Mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insaana lafii xusrin illa allaziina aamanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabri. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa raja yakuni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yéen askanu Maam Mor Jooja Fall mii rek ci Maam Cheikh Ibrahima Fall moom Serigne Touba. Aw askanam, ay doomam, ay sëtam ñoo dajaloo di sant Yàlla ak yonent bi jëmmi Serigne Touba, di sant Maam Mor Jooja. Dara jaale bis bi nag doom yi ci doom yu tedd yi, Serigne Magay Fall moom Touba Fall. Moom it mu woo ay taalibeem, woo ay doomam, woo ay rakkam, ay jigéenam ak i am di jàmmam, Cees ak Mbàkke ak Njaaréem ak kenn desut, ñu ngi ni toog.
Muy sëriñ Amdi Fall Tawa, muy taawu sëñ Magay Fall ak soxna Ami Jobbe Fall. Noo ngi ni toog muy siyaare baayam sëñ Baara Fall mi xëy moo fi xalifa sëriñ Mor Jooja Fall. Mi ngi feggoog doomi sëriñ Basiru Fall alxuraan, moom sëñ Mbàkke Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon dañuy mel ni bis bi matale na. Feggoog sëriñ maam Góor Fall, moom sëriñ Basiru Fall, moom sëñ Basiru Fall, moom sëñ di sët ci sët maam Cheikh Fall, di soxna maam Sey Fall mooy waajuram. Soxna maam Sey Fall, sëñ Mor Jooja moo ko jur, moo jur sëñ Basiru Fall. Sëñ Basiru Fall jur maam Góor, mu ànd ak ay rakam nag, ñëpp ñu ngi toog. Sëñ Amdi Fall mi ngi fegoog ay doomam, sëñ Abdou Aziz Fall ab taawam, ak sëriñ Ali Fall moom sëñ Abdou Sakkoor, ànd ak am di jàmm yëpp, xarit yëpp, kenn disut. Ànd ak soxna Ndey Fall, soxna Ndey Fall ànd ak ay magam, soxna Absa Fall moom maam Saliou Fall mu ànd ak ay doomam, ñu ngi ni toog. Kon mën na maa wax ci gàttal rek, damay ubbi waxtaan wi rek, waaye damaa xam ne njaboot sëñ Mor Jooja yëpp teew nañu. Ndax li waral bis bi mooy sëñ Mor Jooja da doon kenn ci Sëriñ Touba, mu liggéeyal Sëriñ Touba ba Sëriñ Touba gërëm ko, yëkkati ko teg ci loxoom rakam ba loxoom magam jëpp di maam Cheikh Ibrahima Fall, mu gërëm ko, gërëm loo xam ni bu ñu demee ca baas ba dana leer xaju fi. Sëñ Bassirou Fall alxuraan mii nga xëy kii ci ay leeram la bokk, mus na maa woo ba mu ñëw, mu am lu ma wax ci maam Mor Jooja Fall loo xamante ni ca baas ba lay leere. Kon nun li ñu jàpp, damaa bëgg mu leer ni li ñu jàpp di jàppandiwul. Sëñ Baara mii la fi bàyyam bàyyi woon, sëñ Aliou Fall bàyyi ko fi, sëñ Saliou Fall bàyyi ko fi, sëñ Cheikh Ndeye bàyyi ko fi, ful na ko. Man dama wax lu dëgg, man damaa neexul deret. Yoonu kër gi ku ne ko xam ne yokku na, yoonu yokku na, taalibe bi yokku nañ. Kon nan ñaan Yàlla sëñ Baara nga ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall, daale sëñ Mor Jooja Fall, taalibe yi nañu am wërsëg mu ñu liggéey la Sëriñ Touba, nañu am wërsëg liggéey sëñ Touba. Te ngeen ñaan ak waa Thiès, waa daayira Thiès jàmbaar lañ lool, ba ci say Assane Mbengue ngi nii di sama wëllëre, bay itam yëpp ngir Yàlla bis bii. Xam kan mooy Maam Mor Jooja, ndax njabootu Maam Mor Jooja ga nekk Thiès jàpp na leen lool, tar leen lool. Waa Touba Fall kenn desut. Kon sëñ bi loolu laa doon ubbee waxtaan wi. Bu ñu demee ci baas ba dana leer ñu xam kan mooy sëñ Mor Jooja nag, ndax sëñ Mor Jooja kat jaba siin la ci kër Cheikh Ibra Fall, bangaas la boo xamante bu àggee suuf rek lépp àgg suuf, waaye ndokk na ba nga ko yëkkatee. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Góorgóorlu nag, li may wax rek, yàlla na la seytaane seexlu, nattu sunu borom itam yàlla na la teggi. Góorgóorlu nag, taalibe ak nii dama la defee jëriñ ba léegi nga gën a góorgóorlu nag. Waaw, ñun amuñu lu sëñ Tawa, bu ni sumil mbaxanaa ki daal sëñ Tawaa tax. Kon li sëñ Tawa bàyyi nañ ko sellal, waay nañ ko sellal, dégg nga, nañ ko sellal. Li ci des ñu xaar ba dem ca base ba, ndax ñu ñuy xaar, dégg nga. Bay sak baax na bañ demee ci base bi.
Ak siyaar bi sëriñ bi muy Sëriñ Baara Fall Ibnu Sëriñ Mor Jooja Fall. Di ci teg rakkam ju baax ji di Sëriñ Mbay Fall, di jàmbaar lool, moom Sëriñ Mor Jooja Fall, di ko tatagal, di ko wax ahlan wa sahlan wa marhaban. Di ci teg Sëriñ Amdi Fall, di doom ci Sëriñ Baara Fall. Di ci tegit Sëriñ Bada Fall, di njabootug Sëriñ Baara Fall. Waaye it di ci tegit Sëriñ Maam Góor Fall. Waaye di ci tegit Sëriñ Ousmane Fall ak Sëriñ Daouda Kan mi nga xay ni kenn la ci sëriñ bi. Waaye nag jëwriñ yi di ñenn ci njabootuk sëriñ bi takku seen laxasaay. Sëriñ Ngonda Fall ñu jiital ko ci, di jàmbaar lool, moom Sëriñ Assane Fall, di kenn ci njabootuk Sëriñ Baara, waaye di kenn nag ci njabootuk Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag waa kër Sëriñ Basiiru Fall alquran di bay sàkk, di jàmbaar lool, moo ngi ci biir baas bi, teew na fi. Ñu ngi koy jox wàccu waayam bu baax a baax a baax. Waaye ci biir loolu ak kan ci biir loolu ñu siyaare waale njabootuk Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam, ki nga xamante ni moo jiite délégation bi di imam Abdullahi Thiam ak sunu baay di Baay Sow, di kenn lool, di Baay Aruna Sow. Waaye ki nga xamante ni moo feggoog moom ci wetam di Sëriñ Arabi, di jàmbaar lool ci kër Sëriñ Xaadim Gaydel Lo borom ndam. Waaye noonu it lañuy santaale bii di dugg si mooy délégation bu Njaasaan, Sëriñ Bunaama Kunta jiite délégation bi. Buñ ko tuddee, tudd nañ mbooleem ku mu àndal. Waaye Sëriñ Cheikh Fall bu Tuubaatul, moom Cheikh Chérif Assane Fall, moo ngi ci biir baas bi. Waaye ci biir loolu it, képp koo xamante ni rek waree son na koo tudd te tur wi yegg suuf yi, nan ñu ko bàyyiloo xel. Délégation bi dugg si sànq bi waa Tawali Sikar mooy délégation monsieur le maire Ousmane Sarr. Ñu ñëw toogee ne Baye Serigne Lo jiite délégation bi ak adjoint maire yi ak ñi mu àndal ñëpp, muy góor di jigéen, bàyyiwul kenn. Dinañ ci ñëw ñoom ñëpp, kenn ku nekk dañ leen tatagal rek leen dalal, ndax dañuy doog ubbi jotaay bi. Waaye ci jàngkatu xaside yi, Serigne Xaban Gueye moom Serigne Saliou Mbacké teew na fi, toog nii ànd ak suñu rak Abdoul Hakim Mbaye. Serigne Mandiaye Fall moom Serigne Mortala Fall bu Thiès, yal na suñu borom yokki leeram, teew na fi. Serigne Adama Ndiaye moom it teew na fi, moom Cheikh Mahamadou Mourtada Amar. Waaye daayira Masalikul Jinaan bi jëwriñ Serigne Jabel Gueye jiite, ànd ak Serigne Ibrahima Jong ak Serigne Modou Gueye ak Oustaz Aline Mbaye ak Serigne Ndiaye, ñoom ñëpp teew nañu fi ci biir délégation bi. Ñoo sànq ñoo doon yëkkati xaside Serigne Touba yi fee ci biir saalum Serigne bi. Kon su ko defee rek dañuy daal di jàll ci programme bi. Bu délégation Ndiassane bi nuyoo ba dal, ñu dalal leen, jox leen ay tooguwaay ñu toog. Cérémonie officielle nag lañu wax, soxna yi ñoom ñëpp gis nañ leen, teew nañu. Kenn ku ci nekk après dinañ ñëw ci délégation soxna yi. Sañse yi rafet na, toogaay bi jekk na, tarkalla. Kon bu ko defee rek danoo bëgg a jublu ci njàngum xaside yi, ubbee jotaay bi ak xaside yi Serigne Touba yi. Serigne Xaadim it di sët ci Serigne Bara Fall, di kenn tuddkatu Yàlla, di jàngkatu xasida, moom it teew na fi ci biir jotaay bi. Gis naa fi sayar, ñoom ñëpp ñoo ngi fi, waaye ñoom ñooy borom bis bi.
Kon Serigne Xaban Gueye la ñuy jox mu daal di ubbi cérémonie officielle bi. Su ko defee rek, lépp loo xamante ni ñun ak yéen ñoo ko bokk ci biir tant bi, ñu bàyyi ko xel muy waxtu wi, ndax temps dafa cher te cérémonie officielle la ñu wax. Toogaay bi Serigne Bara war nañ ko ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon Serigne Xaban Gueye, yow la ñuy jox rek nga daal di tàmbali ubbil ñu cérémonie officielle bi, gannaaw bañ tàmbalee ci sikar muy tudd Yàlla. Bismillah, Serigne Xaban.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. سفر بمسس جنة، سفر بمسس جنة، سات لي رب البرية البدن، سات لي رب البرية البدن، حسبت قبل من خلوني بالددن، فديتني، فديتني ربي بسر وحلل، ششت عن يداك بولن، رفعت ما شهار لي وما بتن، مني منورا بفتح لحتن، باركت لي، باركت لي في من جلا وما استكن، والساحر والباطن فيك سكن، ملكتني واخترت لي يا ذا الزمن، وقلت لي بالانتهاء بالأمل، ساقيتني ما بقيبك احترا، شافت جنة خلاتي بقلب، شهدت لي بمن كفاني محن، يا من لفلكي بفيدك سرا، جسدت لي سر النفا ثابتا بخلفاء منهم ليس نفعتني بذي الفروج والسنن والسي والأملاك وسمت منا، نبهتني أسبت عن ياسا لا من له مني دام لتسل، غربت عدا بمن ربي لحن لقري الدر وحد لم يحن، فرسي الأمراض صحة البدن، ودهر به مخرجا بددا، ترسي الأمراض صحة البدن ودهر بي مخرجا بلدا إلى الجنة التي وحد المتقون لحب القديم الذي كان له بكرمه الباقي القديم بلا مكر ولا قرور ولا سراج ولا آفة ولا كدر. والله على ما نقول وكيل، والله على ما نقول وكيل، والله على ما نقول وكيل، والله على ما نقول وكيل. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد، كاف ها يا عين صاد، كاف ها يا عين صاد. كاف ها يا عين صاد، كاف ها يا عين صاد. كفيت كل در الله بسر لا إله إلا الله. هب لي مرادي كما أحواه بسر لا إله إلا الله. يسر عسى كما أحواه بسر لا إله إلا الله. على نبي المصطفى مصطفى مصطفى يا الله صل بلا إله إلا الله. صلاة محن بسلام الله بسر لا إله إلا الله. صلاة محن بسلام الله بسر لا إله إلا الله. إن الرسول الله فاق البشر، إن الرسول الله فاق البشر، إن الرسول الله، إن الرسول الله، إن الرسول الله فاق البشر، فاق البشر، فاق البشر. إن الرسول الله فاق البشر والجن والأملاك هاسر فقرا. بركة الكتاب عبد الكوني خديم مجه الكوني. أين في القرآن قبل كل ما لم يسرع به والسماء. زدت مكاتب ذوات حدد لله وللرسول والتنقد. يقول باقي دواما ما أوت إلا جنان دود أو كبد. ثاني الباقي مساة تدوم في سنة أنفال حبس الكريم. لله ما كتبته من جيسس، لله ما كتبته من جيسس، لله ما كتبته من جيسس، لله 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 ما كتبته من جيسس ولرسوله لقدم جسسي. حجة مئة شكر وإن بي خدما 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 ساسكر من يد الله هذا إلى دخول الجنة، إلى دخول الجنة. خطي بلا أسن وخير فتنة، إلى دخول الجنة. خطي بلا أسن وخير فتنة. حنيت بسا أو ساله للقادة الأجور والمسالح. Ku sopp Sëriñ Saalihu Mbakke lil qaati ujuru wal masaalihu Sëriñ Saalihu wal masaalihu. Ana waa kër Sëriñ Saalihu Mbakke bi tey wal jës bi wa inni Saalihu lil qaati ujuru wal masaalihu Sëriñ Saalihu Mbakke. Ku sopp Sëriñ Saalihu jàmbaar ja, ku sopp Sëriñ Saalihu bi tey wal jës bi وإني ساله أدخلت في جيبي رسول كل يا صلى عليه من أجل كل يا دين كتاب المصطفى لا خير لا خير لا خير مصطفى لا خير مصطفى مصطفى لا خير لا خير لا خير مصطفى لا خير دين كتاب المصطفى لا خير مصطفى مصطفى لا خير لا خير دين كتاب دين كتاب مصطفى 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 لا خير لا خير مصطفى لا خير وينتهي إلى سوادره هبت ربه والكتاب السحنيا حساب الثواب لله وجدت ما أحناني على خل جنانه. بسم الله الرحمن الرحيم. Cheikh Ibra Fall خفت رجال، Cheikh Ibra Fall حجس المجال، إبراهيم فال إنك الكمال وسط حقا لجلال. Cheikh Ibra Fall خفت رجال، Cheikh Ibra Fall حجس المجال، إبراهيم فال عندك الكمال وسط حقا لجلال. إبراهيم فال لم يزل، إبراهيم فال لم يزل يعطي في الأذى قد سبحت في كمال وما في سبك الأسهل من رام مسك الأجس فلا راق في المجال ذلك والقيس الواقع ليس في البصر. حتى أحمد القديم باسم ربك الخديم شيخنا من خديم من سك في القصر يدخل في النار جحيم ثم جسام في الأميم سلال محسوم نوع ذاك سر من زكى في بي مفال. من زكى في بي مفال، من زكى في إبراهيم فال وفي طريقه الكمال إن لم يتب بذي جلال يرى عذاب القتل كالشيخ إبراهيم فال. من شك في إبراهيم فال وفي طريقه الكمال إن لم يتب بذي جلال يرى عذاب القد نكر Cheikh Ibra Fall. Ku sopp Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra Fall yaa nu xamal ak tarbiya. Cheikh Ibra Fall ci kugul ba faatu damay xam tabbe jënatu Amady Fall Sarr Njaay Birim ñibbi Fall ma cangaay Mudu Fall Sarr Njaay Birim ñibbi Fall Fall ma cangaay góor dëgg bay la la Fall Fall ku sopp sëñ moo jojo Fall jàmbaar ja góor dëgg bay la la Fall Fall ana waa Tawa Fall jug leen màgg sëñ moo jojo Fall ana waa Tawa Fall ana waa Tawa Fall jug leen màgg sëñ moo jojo Fall jug leen màgg sëñ moo jojo Fall Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall. Ku sopp daa bay maam Seynabu Njaay. Cheikh Ibrahima Fall. Ana ku sopp Cheikh Ibrahima Fall. Ana Baay Faal yi, ana Baay Faal yi, ana Baay Faal yi, ana Baay Faal yi. Jug leen màgg Sera Fall, jug leen màgg Sera Fall, jug leen màgg Sera Fall. Cheikh Ibra Fall Abu Rijalulaay Cheikh Ibra Fall lam yasal Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall mi sibige Kumba Fall daa bay maam Seynabu Njaay ah Fall eh Fall ku sopp Cheikh Ibra Fall Abu Rijalulaay Rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha Illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 Rabbana. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. Allahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Fall. Ya Fall. Sëñ Bara Fall. Mbégum Baay Fall yawa Fall. Sëñ Bara imu sëñ moo jojo Fall. Mbégum Baay Fall yawa Fall. Bakk na la Fall yaay daan Fall. Ba Fall yàgg fee. Jërëjëf Fall, yàgg lu tan. La Fall Njaga la ilaha. La yaram la ilaha. Cey. Muhammad Rasulullah. Yaram la ilaha. La Fall Njaga la ilaha. La yaram. Ndeysaan. Ngi Kumba Fall. Ñoo ngi ñaan Fall. Dellu ñaan Maam Cheikh Ibra la ilaha. La yaram. Ku sopp Sëñ Bara Fall, a soxo ca kaw Fall.
Baax a baax, di jégaluwaat bu baax, di yeesuwaat bu wér, di baal àq ñëpp tey baal àq ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmmi kanam ak ju ginnaaw, jàmmi ndejoor, càmmañ, kaw ak suuf. Yàlla dimbali ñu ba ñuy dimbalee, suturaal ñu ba ñuy suturaale. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu ñu yàqu, Yàlla bu ñu yàqule, Yàlla bu ñu yàqal kenn, Yàlla bu ñu kenn yàqal. Yàlla nañ Yàlla def nu nekk dëgg-dëggi Baay Faal si barkeb laa ilaha illallah seydina Muhammad rasulullah. Ñu ngi tuubaat baax a baax, di jéggaluwaat baax a baax si kàddu yi nga xamante ni amaana ni ngi koy yëkkati war koo jàllale jaami déglu. Waaye ni ngi leen di xamal ni du xel ma, du xam-xam ba, du xarañ ga, xañ na ndimbalu Yàlla suñu borom la rek, ak kilifa yi nga xamante ni dañoo ànd bokk ak ñoom daayira bi, nuy suñuy jëwriñ, ñu leen di sant leen gërëm bu baax, ak suñu rakk yi nga xam dañoo ànd ak ñoom nekk fi di jéem a xool la mooy jëme kanam tawa nu ànd seen ñoom. Kon ñooñu nooñu woddu boole seen xel ak seen xalaat, seen fit ak seen doole, nañu bisimilah, waaye duñu sa dara. Seenu mbaax, seenu tabe ak seenu bëgg Cheikh Ibra rek la ñuy waxee. Kon ngeen jàpp ni kàddu yi lu si jub ba mu sell si seenu ndimbal la ñoom, waaye lu si dëng rek jàpp leen ne matatik doomu aadama, waaye bëgguñu woon a àgg foofa. Tuubaat nañ ko baax, jégluwaat nañ ko baax baax. Ni ngi siyaare bu baax a baax si kilifa jataay bi, nu koy wax sëñ Ngunda Chérif Assane Fall. Fall Njaga yàgg fi loolu te wér. Boo teewee jàpp nañ te yaa fi Cheikh Ibra, yaa fi toog di kilifay jataay bi. Buñ la santee jël nañ la ko boole si képp koo xamante ni Fall nga sant baa ngay kilifa.
Di seex loo mën di doon rek nekk fii si tànt bi, jël nañu cant googu yëpp jox ko Fall Ndiaga, nga mataleel ñu ko yëpp, ndax ni nga koy waxee sëñ bi, temps bi dafa gàtt te jot amul te yaramam neexul Fall Ndiaga. Bu ñu jógee foofu tamit mënuñu koo romb, moom mooy borom dëkk bi Fall Ndiaga. Kon dañ naa la yow yàggal, wéral, dundal, dañ la koy ñaanal bu baax si barkeb laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Amaana suñuy at da bariwul ñun gone yi, waaye buñ fàttalikoo démb wala li ñu gis, am na fu taxaw tawa taxawoon démb, waaye tey jii am na fu taxaw tawa nekk, te fa tawa nekk tey jii Fall kenn mën la see génne. Kon ñun nga yàgg te wér te dund rek, jàpp nañu ñun mooy suñu njariñ, te loolooy tax tawa fañ ko bëgg a àggale, àggale ko fa. Ndax sëñ Aliou, comme ni koy gone gaa yi waxee, moo fi nekkoon maam Saliou, maam Cheikhou Ndeye ba mëg si yow. Waaye bu fekkoon ñoom liggéey bi dañ koo téewoon ba yor ko 10, yow tey bi nga ñëwee yóbbu nga ko 200. Kon Fall jërëjëf, yàggal, yokkal, wéral. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy sant suñu jëwriñ yi nga xamante ni mosuñoo bàyyi, di suñuy ndey, di suñuy baay, mag ñu ci lépp te war a wàcc, lànk ni duñu wàcc. Dañ si jiital suñu jëwriñ Pape Diop. Jëwriñ foo mën di nekk, jàppal ni tawaa ngi lay ñaanal, foo mën di tel ak wér, nga gën a yàgg di ànd ak ñun si liggéey bi. Noonu lañ koy joxe tamit suñu papa Ibou Ndiaye, suñu baay la, mais du mos a bàyyi. Bu daayira jotee day ñëw, lu xale yi def mu koy def, yëkkati ay addiyaam, yëkkati tamit di joxe, ak suñu jëwriñ tamit Moussa Diène, barke Cheikh Fall. Ñu ngi leen di siyaara bu wér a wér, di leen ñaanal ngeen yàgg, ngeen yokk, ngeen wér. Rëccuñu benn yoon lu ngeen ànd ak yéen, ndax xam nañu matuñu, fa ñuy doxee gënul, nañuy defee baaxul, waaye fekkuwu leen ñu si lenn, fekkuñu leen si lenn. Da ngeen ñuy neexal, donte dañuy yàq, saa su ne da ngeen naañi dafa baax, te biir nañu lépp baaxul, waaye mosu leen ñoo wax baaxul. Kon yéen jërëjëf, yàgg leen, yokku leen, wér leen rek, nu ànd kook ñoom. Bu loolu rombee tamit, li nga xamante ne ñun suñu génération la, ñooñu tamit bàyyiwu ni ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Bu rombee foofu, maanaam mooy tuut tànk yi, mooy tuut tànk yi ngeen gis, Baye Fall yi. Waaw, jëlal ma leen, mooy Baye Fall yi, jëlal ma Baye Fall yi, jëlal ma Baye Fall yi taway, tuut tànk yaa ngi ñii nooy doxal kuréelu Cheikh Fall gi, ñii rek noo fi nekk ne dann jox ñu suñu ginnaaw, ëpp ñu doole, ëpp ñu xel, ëpp ñu xam-xam, waaye saa su ne dañuy jël seen jëmm ñoom diñ ko yokkal suñu jëmm. Kii di dugg si nag mooy Cheikh Mor Talla Fall, ànd ak Cheikh Modou Maam, waa kër sëñ Maam Saliou Fall, borom Daaru Xafoor lañu, nooy soogu ak si ni seen ëttub maam Fall. Dal leen ak jàmm, jërë ngeen jëf. Kon yéen xale yi, ni ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal suturas àdduna ak suturas àdduna àllaaxira. Fi ngeen bëgg a àggale tawa, yéen a ko xam, yàlla na leen ko Yàlla defal ngeen àgg si barkeb Seydina Muhammad. Yàlla boo leen am benn ndog, yàlla ngeen àgg ne yoon. Bu ñu jógee foofu tamit, am na si loo xamante ni mënta ñàkk, ndax jigéen moom si li mu bokkul rek dara du baax. Kon yéen soxna yi, dañ leen di wax jaayan jëf suñu soxna yi, yéen ñëpp ñi bokk si kuréel gi, ka sa gën a mag ba sa gën a nekk ndaw, sant nañ leen sant gu amul commencement te amul àpp, ndax yéen bàyyiwu leen ñu xel si lenn. Barke borom Tuubaa, suñu waree bale, bu góor Yàlla yi ñëwul yéen a nga fa. Bu ñu waree togg, bu góor Yàlla yi ñëwul yéen a nga sa. Bu ñu waree raxas, bu góor Yàlla yi ñëwul yéen nga sa. Te addi yi itam ni koy góor Yàlla yi joxe ngeen leen koy joxe. Kon yéen yàlla na leen seenu njaboot noppal si Tawa Fall gi si barkeb laa ilaha illallah seydina Muhammad rasulullah. Yéen daal xam leen ni kontaan nañu, xam leen ni tamit bég nañu. Ñu ngi leen di siyaaru bu baax a baax a baax. Liñ naa amaana xel day fattu, waaye loolee cërub à part la. Bu ñu jógee foofu, dañuy dal si suñu jëwriñ mi nga xamante ni tey ji mooy sëñ Mbay Fall, maam di caatu Cheikh Mor Joojo Fall. Te kon mooy caat fees dell ak baatin, waaye boo ko gisee si jataay sax, waaw, boo xefee maam da ngay dawal yërmande si jëmmam. Sàkkuwul dara, soxlawul dara, téewul dara, def ñuy moroom ñun, def ñuy moroom ba bu ñu góorgóorlul ñun baatinam ëllëg duñu si jariñu. Nooy attaayandoo, nooy toogandoo, lépp noo koy def, nooy toogandoo daayira. Kon Fall Ndiaga, yow yàggal, yokkal, wéral li ngay yéene, teg fi sa tànk, topp sa mag ji, liggéeyal sa maam, liggéeyal sa baay ak say mag. Yàlla na la sëriñ bi dimbali si doolee maam Cheikh Fall, barkeb Cheikh Manoune Fadel Mbacké. Bu ñu fi jógee, dañuy tàbbi suñu yaay Amdi Tawa, ndax ñooñu tamit tey boo génnee sëñ Baara, dolli sëñ Mbay, dolli sëñ Amdi, defe naa ñooñu ñoo fi des. Kon dañ leen di yàggal, ngeen yàgg fi te wér. Bés bi tamit dañ koo jël tudde ko suñu maam Mëgey Fall. Maam Mëgey Fall lañ ko tudde. Maam Mëgey Fall mooy waajur sëñ Amdi Tawa, mais maam Mëgey Fall bokk ak suñu maam ma Baara Fall mi benn waajur bu góor. Te xañ na gars yi nañ si dugg si kanam, sëñ bi dañ koy wax sax lu si bari, di ci xamal maam Mëgey moom moo ko yar sa Touba Fall. Am na si loo am xañ na bu si duggee dina ko leeral. Kon Fall jërëjëf, Sëriñ bi jël la def la jëwriñ, waaye rëcc wuñu tamit ñun lim la jël def la jëwriñam muy sa baay. Dañ naa la jërëjëf, fi nga ko teg fii rek la, ndax moom sig Baay Faal rek lañ ko xam, sig Baay Faal tamit la lay soññ. Kon loolee mu lay soññ mu rek Baay Faal nga war faa ànd yow dund ko yaag say ndongo ak keneen koo xamante ne soppee Tawa nga. Faal, yan bi mu la yan dañ lay ñaanal mu oyof toll si yow. Yàlla na si Yàlla defal ndam, Yàlla na si Yàlla defal sutura, Yàlla na si Yàlla defali teraanga ba fépp foo xamante ni bëgg na faa ànd ak àgg ak yow si dooley Maam Cheikh Fall, bëgg faa ànd ak yow si liggéeyu Cheikh Mor Jooja Fall bi, Yàlla na ko gis moom si barkeeb laa ilaaha illallaah, na ànd ko yéen. Siyaare nañ la bu baax a baax Fall Ndiaga, sëñ Amdi, yow yàggal, yokkal, wéral bu baax a baax. Ni ngi siyaare tamit sa ndongo yi nga xamante ni Thiès lañ nekk di sab daayira Bàcc Cheikh Fall, di jël siyaare bi di ko teg seen jëwriñ Bàcc Fay. Yëg nañu bu baax a baax ndimbal li nga xamante ni tey jii, addiye ji nga xamante ni tey jii yëkkati ngeen ko, jébal ko sëñ Baara, mu jébal ñu ko pour ñu gën a rafetal sa bisu baay bi. Kon ndongo yooyu tamit dañ leen di ñaanal seen darajey seen baay, seen darajey seeni maam, fa ñu bëgg a àggal Tawa yéene ko fa, Yàlla defal leen ko si barkeeb laa ilaaha illallah Seydina Muhammad Rasulullah. Bég nañu baax a baax. Am na si loo xamante ni tamit tawféex la, ndax maanaam du jay nit, du lenn nit, waaye nit buy def lu baax waxuñu ko pour mu yëkkati mbagg wala dara, waaye dañuy di gone. Bu fekkee da ngaa jiitu tamit nekkee ci gone di jëf lu baax, yoon la say jëf muy jëf yu sell yu rafet, yu Yàlla nangu, yonent bi nangu ko, sëriñ bi nangu ko, sëñ Tawa nangu ko, yoon na fu ñu mën di toll tamit di ko fësal ngir ñu topp sa ginnaaw ëllëg di gis ñi ngay doxe ba ku taxaw fa nga taxawee baa ngeen mel na nga mene mën a doxe foofu. Mooy jëwriñ jee taxaw di ëpp sëriñ bi, nu koy wax Jabel Gueye, di jëwriñ kullu Tawa. Jabel, jaajëf, kaddu go neexu la, doo bëgg nu koy dundal di ko parce que da ngaa jàpp ni ab Baay Faal nga, taalibe Tawa na ngir njor, waaye dañoo bëgg rek soxna ndongo yëpp di tënku di roy sa jëmm, da ngay def te boole ak dara ak i wax. Kon yow dañ naa la jërëjëf rek, yàggal, yokkal, wéral. Ni nga ko yore di ko dundee noonu lañ koy ñaanal rek njabootu Tawa gi fekk si noonu di la si jàppale si liggéey bi ba ngeen def Tawa ni ngeen ko bëgg defee si barkeb laa ilaaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Maam bu ñu jógee foofu nag dañuy sant maam sët yu jigéen yi toog di jël cant geeg lépp di ko jiital di ko teg suñu tanta soxna Absa Fall mu Touba Fall, di leeru suñu maam Saliou Fall, mu ànd ak tooge néeg ak i rakkam. Fall Ndiaga, jërë ngeen jëf, sagaleen ngeen seen ëttu maam, sagaleen ngeen seen ëttu baay, def ngeen li ngeen waroon def. Kon nee nañ leen jërëjëf, Yàlla na leen cat seexlu, Yàlla nañ ko yàgg a taxawee di ko dunde di ko ànd ak yéen su barkeb laa ilaaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Bëgg nañ si ñëpp, siyaare nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñaanal nañu lépp. Bu ñu jógee tamit suñu mbokk bopp yi, waaw, paaleen gaa ngi nii, xëy na bu gaa yi jëlee kàddu ñoom dinañ si dugg. Waaw, ñoom sëñ Daawda ñëpp loole buñ gaa yi jëlee kàddu ñoom nañ si dugg, loolu beneen xise la. Waaye ni ngi siyaaru kullu rek tund wi li ko wër lépp, muy diggante Tawa, Njiite, Njaxate, Njaasaan, Kër Macaleen, Njenne, Kër Birima, Chérif Lo, Mbengeen, amul koo xamante ni tey jii gisuñu nga yëkkati say xéewal baa nga yàpp sa njaboot ñëw fii suñu bis bi pour rafetal ko. Kon ñun amuñu seenu pay, Yàlla mi am seenu pay, te ngeen bir ni Yàlla ngeen si wut si, Yàlla rek a fi nekk, Yàlla jógee ngeen fi wut si, Yàlla ngeen ko fi fekk, te ku fi ñibbi tam Yàlla na seen mbir gën a taxaw, gën a bir, gën a yaatu, ba boo liggéey bu ñu nee Tawa rek nga yàkkamtee ñëw. Barke Serigne Fallou, siyaare nañ ñëpp, tuub nañu, jéggaluwaat ak yesuwaat. Ni ngi siyaarewaat ñi nga xamante ni ay autorité lañu administrative, yor suñu tund wi nekk ànd ak ñun di liggéey. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen dalal jàmm. Monsieur le maire indi na fi délégation. Waaw, xam naa sëriñ bi nee nañ leen jox kàddu, xam naa ne après dinañ wax. Boubacar Gueye mu ngi ni toog ànd ak délégation moom it. Suñu mbokku Njaasaan ye Cheikh Jili Kunta jabal na ko fi mu ànd ak ay délégation. Fall, ñun de dañuy sant rek, ndax bu ñu neexee ndamu ni ngay waxee gone yi di ko waaye bu ñu neexee tamit tiitaru, ndax bir nañu ni ñoom ñi ñëpp ku si yëkkati jëf def bokkul ak jëf ja ngay def sa beneen dëkk. Fii day ëttub sàkkuwaay, te bëgg naa ñoom ñi ñëpp di sàkku des fois askan wi wàllu politique bu jotee, moo xam élection maire wala élection présidentielle wala législative, lu man di doon, ñëpp mën ñoo bokkandoo benn bëgg-bëgg. Buñ ko defee rek dara du dox. Diine Yàlla ji sax bu ñëpp xëyoon nekk murid dina am lu gàllankoor, faw mu am nu mu demee, ndax nuy royante, di gisante, di wujjante ngir nuy mën a góorgóorlu. Loolu rek mooy opposition, du leneen, ngir mën a góorgóorlu la.
Ndax bu fekkoon ñëpp dañoo ñëw nangul kenn rek, non, kooko day yaat, day yàndabe, nu ko neex lay def. Waaye tant que wujju am na nag, waa di ngay bàyyi xel ni lii ma toog kat am na ku ko bëgg. Man maa nekk si oto bi nag di dox, Issa yaa ma ko waxoon, gaa yaa ngi si arrêt bi toog, kon ñi si arrêt bi yaa ngi leen di bàyyi xel, xam ne boo wàccee rek dañoo bëgg a yéeg, kon di nga góorgóorlu. Sëriñ bi nag ñun loolu la ñu digtal te loolu la ñu tettee. Vrai démocrate la, du ne kenn wool kenn, waaye sañ naa wax nag moom que mu bëgg, waaye du imposer kenn ni ko doxel fii. Barkeb Cheikh Fall. Ngeen gisoon ren élection yi, maanaam parenthèse bu ndaw la rek bu ñu war a reeral, parce que jataay yi liñ koy am bariwul, te ñun tiituñu ragaluñu, ndax dañoo gëm suñu maam Cheikh Fall, gëm Serigne Tawa. Li war a am saa su nekk ñu leen koy wax rek, bu ñu ñëwee si yéen day am. Ndax bu fekkoon Tawa génn kër la sax, doonu village bokk si commune bi, lépp luy maire séddale dañ see war a dem. Force la, du lu ñuy neexal ba lu ñuy piller pour nu defal ñu ko. Lu war a am la, dañ see bokk. Bu ñu soo bokkee nag, bu ñuy cër dañ ñoo war a cër. Barkeb Cheikh Fall, foofu donc lañ nekkee. Waaye nag am na si loo xamante ne dafa am ngeen dund ko, ndax bi ñuy mujjee toog fii, màggal gi ñu fi mujjee def, lamp yi di tàkk amu fi woon. Nu am foo xam ne dañ fi waxee, maire am fu mu jële ne xañ na lii de bokkul samay domaine de compétence courant, waaye bu ñu si àggatee, maa ngi ñaan balaa Tawa tantaat yàlla na fi courant bi dugg, te dinaa si jaayante def si lu mu man. Loolee nangul nañ ko ko, amaana ñaanam nga xañ na Yàlla nangul na ko ko, ndax xam nañu lépp de. Barke Cheikh Fall. Tey ji courant bi jóge Chérif ñëw si ñun, mën na ne extension la boo xamante amaana Chérif amoon na ko, ngeen jël rallongé ko mu egsi ba Tawa. Waaye suñu courant direct bu ñu ko doon am mu war a ñëw taxaw, xañ na fii lañ koy jëlee lii fii, dégg nga, fa la ñuy jëlee defal ñu fi suñu secteur bopp, courant bi ñëw duggee. Kon lii rallongé bu egsi, te li ngeen sa def dund ko sa jaayante ko fa ba lépp egsi, xam nañ ko. Ni leen maire Serigne baa ngi ko siy sant, di ko si gërëm bu baax a baax, di ko wax nag doyul, na gën a téye, na gën a dolli, ndax Tawaa ngi yokk, Tawaa ngi yokk. Kon lamp yi daa war a gën a yokk, poto yi daa war a gën a yokk, ndax ñëpp a ngi ñëw di dëkk si, te kanam la jëm. Lu jëm kanam nag, état dañu prévoir la, kon dañ leen ñaan ngeen prévoir ñu si loolu ak lépp loo xamante ne day yokk cité mu rafet rek. Mais sëriñ bi nee na mi ngi leen si bàyyi xel, te jàpp na ni seen wëllëre la, seen xarit la, di leen ko si doxal. Ñu ngi tuubaat di jéggul di yeesu, xam leen sant nañ ko, gërëm nañ ko. Wax dëgg Yàlla, saa yu ñu xewlee fii boobaak léegi mu toog fi si commune bi, ñun Tawa ni ñu yëg suñu bopp si commune bi, mu tuut te néew, mu tuut te néew, ni ñu yëg suñu bopp si commune bi. Bu ñu xewlee nañ jox oto, dina yëkkati nag jox ñu. Ren de lañ mos a cant te aw nag joxuñu ko, yóbbante nañ fi engin mu xàllal ñu dëkk bi yëpp. Andi ñu enveloppe boo xamante ni du enveloppe boo xam dafa prématuré, joxuñu ko de. Maire joxuñu enveloppe prématuré. Bi mu ñëwee ba accouché, waaw, lu bari daa mat. Barke Cheikh Fall. Kon nee leen ko jërëjëf. Neex na, yaatu na, te Yàlla na gën a yaatu. Te nu koy dénkaat si kàddu sëriñ bi, moom mu xam ni maanaam tey jii, comme li Macky Sall nekk le président de tous les Sénégalais, noonu la nekkee maire commune bi yëpp. Ka ka wooteeloon ak ka ka wooteewuloon ñëpp, tey moom mooy kilifa ga. Kon bu mu xool ka àndoon ak moom ak ka ñàkk ànd ak moom, na jëf te Yàlla tax rek, ndax loolu lañ ko fi tegee. Ñi ka faral ba wooteel ko tamit, loolu la ñuy gëm si moom, noonu la ko war a def pour gën leen a bégal, ndax lépp dafa éphémère. Am na ñu fi wuutoon, ñooñu dañuy wàcc, keneen toog. Te yéen ñii ñëpp tey yéen a ngeen bokk tànt bi. Boubacar Gueye nii da ngeen a jàkkaarloo woon, waa Ndiassane ñii, ni ñu koy waxee ci Jili Kunta, da ngeen a jàkkaarloo woon. Yéen ñii maire, gaa yaa ngi da ngeen jàkkaarloo, te yéen a ngi ni bokk benn tànt. Te yéen ñëpp yi wóor la ngeen. Sëriñ bi nag ndigal la muy joxe du bëgg ngeen fay dox, mu xam ne doo leen ni ennemi. Politique, c'est la guerre des esprits, xel mu sell mi. Sëriñ bi nee na ngeen koy doxe, waaye pas ay muscles yu ngand di dóorante ka xeexante, ndax seenu njaboot lañu. Tey mën naa bokk ak ndey ak baay, kii faral Boubacar, man ma faral kii, am naa sañ-sañ, bëgg-bëgg la. Programme nga waxee, sa programme doy na ma, alhamdulilah. Programme nga waxee, noo bokk ndey ak baay, programme bi moo ma gën, mais damay dem. Kon meroo wurul am. Li ñu bëgg ngeen koy naxee askan wi mooy programme bu taxaw, nga liir ko xam ne lii kat lu jëriñ la askan wi ëllëg bu ñu ko taxawee dina baax. Maa ngi jégalu si biir kàddu gi, lii Jérôme délégation mu ngi fi, maa ngi koy jégaluwaat bu baax a baax. Barke Cheikh Fall, ñëw nañ fi, ñëw nañ fi. Ñu ngi leen sant yéen bu baax a baax, leen gërëm. Maire daal nañu dimbali, xam ne lépp njabootam la, ngeen gën a juboo, gën a ànd, benn doon benn benn, ndax lépp intérêt commune bi lay doon. Mais imagine tey bi ngeen ñu indilee suñuy lampe boobaak léegi, xañ na gàllankoor am na, pakk-pakk am na, du dëgg. Maire li ko fi yor lépp bëgg ay lampe dafa bari, Mais t'imaginez boobaak léegi su fekkoon dañuy xaar lampe maire, est-ce que nañ taali lampe tey? Dañuy waxtaan rek te Yàlla tax. Te am na yéene, moom mi fi indi courant am na yéene daf fee lampe. Waaye am na ñeneen ñu njëkk demandé, ëpp ñuy lampe, ëpp ñuy poto, toog doon xaar. Kon li njëkk lépp sens moom ngay def, ndax ñee nga njëkk a sappali poto, kon da nga leen njëkk a defali lampe. Di ànd ak Serigne Idi Cissé, ànd ak Soxna Issa Diakhaté, Ndiaga Ndiaye, Assane Ba, waaw, bëti day bëgg mu yëpp, Abdou Laye Wade, ànd ak, xoolal ma lii tur bi, ak Ablaye Dieng, xam nga tur bi. Modou Diouf nga xamee dañ naa jëmmi Ablaye Dieng mi moo tax, ndax moo ànd ak moom di politique, di politique ba ànd ak Boubacar Gueye ñoddil ñu ko ba mu ñëw Tawa, ba waa Tawa xam ko, ba mu def fi teranga. Kon jàpp naa ne ñun tey Tawa, teranga boo xamante ni Boubacar Gueye def na ko, dañ naa grâce à Ablaye Niang, ndax mooñ ko xamale. Kon Ablaye, yow dañ naa la jërëjëf. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal la tawféex, dool la sutura, dool la teranga, yokk la ba nga yëg ko si darajee laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Bég nañ si yow tamit, kontaan nañ si yow. Rasulullah bi siyaar nañ la bu wér a wér. Fii boo fi ñëwee da nga fee war a ñëw, boo fi ñëwul da nga fee war a ñëw. Bu la neexee daagu, lu la neex defal fii Tawa. Loolee lañ lay xoole, te loolee lañuy sàkku si yow. Barke borom Tuubaa. Ndax suñu dund yàggul de, suñu dund yàggul, la ñu xam bariwul, waaye sëñ Tawa de am na fay sët. Xam ngeen lépp, gis ngeen boo leen xewlee tamit ni muy demee. Sëriñ bi oto la fi woo Baay Faal yi, te ren jàpp naa ne mbale ma dina gën a doy waar. Ni sëriñ bi bu leen def dara, moo ñu jox yi togg fii lañ togge togg yi, gaare fii kaar, sëriñ bi woote, nu ànd dem defar ba mu baax, wi ñeekuwaat ànd ak moom ñëw fii dem siyaare ji sëriñ bi. Kon Faal, foofu nga teg ndongo yi foofu rek la. Jërëjëf, loolu diggante Njaasaan la, kon du politique jiitu na. Léegi rek ngeen jóg ni da ngeen di lijjanti, avant ngeen di lijjanti naa da ngeen dund si politique, teewul Tawa ak Njaasaan a ngay am, di dund seen wóllëre, di dund seen sutura. Kon politique da see yokk rek waaye bokku si. Kon jërëjëf. Ngeen jàpp ni mooy loolu. Di gërëm tamit soxna yi nga xam dañoo nekkoon si tund wi, nekkoon si waañu mag wi, wala nga nekk si waañ yi si biir dëkk bi, wala nga nekk si waañu si biir kër sëriñ bi. Siyaare nañ ñëpp, seen ñaq yeeg coono yeeg lu fi waay daj daal, Yàlla na la ko sëriñ bi fulal bu baax a baax a baax a baax si barke Seydina. Waa Thiès TV tamit dañ leen di siyaare, sëñ bi di wax nga ñaanal leen. Maanaam télé, waaw, télé bi télé da nga soog a dugg Tawa. Kon bisu sëñ Magay bi moom, waaw, na gën a yaatu, gën a leer rek. Fall, yow xam nga lépp. Waaw, ni koy gaay waaye jëntal mara, yow yàggal, yokkal, wéral rek. Gaay yi bëgg nañ si yéen ñi ñëpp. Mame Saliou, jërë ngeen jëf. Waa Touba Fall ñëpp, ni ngi tuubaat di jégglu ak yesuwaat. Fall Ndiaga suñu bàjjenu ñaawul yi, siyaare nañ ñëpp. Waaw, yoon bàyyi gaay yi waxtaan rek, kilifa yi am kàddu ñu fi sànni, sëriñ bi wax, ñu jéem a xéewlu, àggalewaat programme bi. Waaw, na ñëpp bég, ba bég ngeen Fall? Fall bég ngeen? Waaw, kon Yàlla na Yàlla bég Fall, Baye Fall yi bég nañu. Jërë ngeen jëf Fall Ndiaga, ñu ngi tuubaat di
Yaa raw ci gaañi, yaa jiite gaañi, liggéey jumaa ji, jébbal ko réew mi. Fallu danaa la waaw góor, sa jëf ja daa rëy, juróomi sooroor, juróomi sooroor, juróomi sooroor, yóbbu ci réew mi. Fallu jumaa ji mat na, courant bi ñëw na, te ndox mi wal na Tuubaa di réew mi. Alaaji Fallu laay rusloo na wax te du waayam du jàmbat, Sëñ Fallu daa mat matale réew mi.
Jërëjëf si Adama Ndiaye.
صراط المستقيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد، لقد خلقنا الإنسان في كبد. Kon ñu ngi leen di nuyu, yéen bokki jullit yi, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yii nu fi fekk, nga xam ni ñu ngi ci jiital ahlu Njaasaan ñi fi sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen la maam Yàlla la, seen la maam la sunu borom waxoon: wa ma ataakum rasulun fanqusu. Lu mu digle ñu def, lu mu tere ñu bàyyi, ngir ni Yàlla bëgg ku ni mel, seen maama ni mel. Kon ñu ngi leen di jiital ci nuyoo bi, di ci tegit njabootu Cheikh Ahmad Bamba, njabootu Sidi Hadji Malick, njabootu tund wi yépp. Waaye tey nag ñu di ci tegit borom bis bi nga xamante ni sunu borom dafa bind ñetti aaya yi ma limoon. Ca laa jëm, mani ci laa jëm, borom bis bi nga xamante ni Ñetti aay yi da cee jiitu jëkk ci ñépp, muy li ëpp solo ci àdduna, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, nga xamante ni moo ne gindi ci lëndëm, indi nu ci leer gëm sunu boroom. Mooy ki nga xamante ni moo nu indi ci wahdaaniyatillah, dina xamal ne Yàlla kenn la, dina xamal ne Cheikh Ahmad Bamba kenn la, ngir moom day li mu doon sàkku lépp day jël buntam ci sunu boroom, muy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Bi mu ñëwee ci Cheikh Ahmad Bamba, dafa wax Cheikh Ahmad Bamba lu am solo, mooy loo nga xamee ba àdduna sosoo ba tey nit mësul dem ci góor Yàlla wax ko. Dani Cheikh Ahmad Bamba: man dama bëgg a yegg ci Yàlla. Mu ne ko: ah, wax nga lu rëy, dama bëgg a yegg ci Yàlla, ba ko kenn waxu, ka ko njëkk a wax, wax na lu rëy. Waaye gis nga bi ko sunu boroom dogalee, Cheikh Ahmad Bamba yóbbu ko ba ci sunu boroom, ku nekk xam ne péncum Yàlla amul jaamu bi kalimatil xaq di laa ilaha illallah, jam wàccaale rek moom la saxe, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Bi mu ñëwee mu ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul: man Cheikh Ibrahima Fall sàkkuma dara àdduna, dama bëgg lu mu doon nga dencal ma ko ba ëllëg bisu pénc bu nu dajee nga jox ma ko, ngir Yàlla ma la tegtal ne ma yow a, te ku ma sunu boroom ni ma moom la, moom ma yow la. Bi mu ko ko tegtalee, bi nu demee ba jamono soppiku, taalibe yi di ñëw, di daw di ñëw ci Cheikh Ibra. Mu dem ba ca mu ne ko: Bamba, xanaa la ma la waxoon danga koo deful? Mu ne ko: ah. Mu ne ko: dama laa waxoon ni la lépp lu mu doon nag ma ko dencal ba yowmal xiyaam nga jox ma ko. Mu ne ko: Ibrahima Fall, sukk ba nga doon sukk du jébbalu sa borom, feppi suuf yii dal ci say tànk moom nga gis fii, moo nekk fii tey, moo la topp ni tey, waaye yow sa mbir ma nga yowmal xiyaam. Moo tax Baay Faal foo ko fekk mu woyof, nooy lool, bëgg lool sëriñ bi, nangoo liggéey, yeewu lool ca la sunu borom waxoon: laqad xalaqnal insaana fii kabad. Dama leen a bind ngir coono. Waaye Baay Faal coonoom dani man sama coono àdduna du ci mus, saytaane du ci mus. Ñu ne ko luy mus sa coono? Mu ni Yàlla, yonente bi, Xaadimu Rasul, yéen ñi rek yéenay jariñu ci sama coono, waaye leneen lu mu doon xalaatuma mus. Di ko jaayanteeg moom moo waral tey jii Maam Baara toog fii, ñun ñépp nu ñëw ngir moom, di dang-dangi, di dukki dukki, te lu waay jëf xeeb ko. Kon Maam Baara, jërëjëf. Sëriñ Modou, danga maa sant léegi, man mii maa am cant. Lu tax ma am cant? Sëriñ bi dama ko fekk ci bërëb, ëtt ba di sama ëttu maam, muy Kër Maceleen. Sama maama ko dagg jox waa Kër Maceleen ñu dëkkee, mu leen dal leen fii, mu ñëw def fa jëfi Baay Faal, teraanga ju rëy fa tabaarakala, nga xam ne nagoo soo ko séenee rek da ngay tiit, danga naan lii bu sa xol nekkee ci jëf lu baax, danga nan laay def man ba ma sa am bis bu mel noonu. Kon Maam Baara, bis booba man nga ma ko def, damay jiima fay bor bi rek, waaye wallahi man mii nga defal boobu bis. Kon jërëjëf Maam Baara. Kenn du Cheikh Fall, kenn du moom, billaahi moo gore. Cheikh Fall a baax, waaye Serigne Fallou gore, Serigne Fallou gore waaye am Maam Baara. Cheikh Fall a baax, waaye Serigne Fallou gore. Ah, Serigne Fallou baax, waaye Cheikh Fall gore. Cheikh Fall a baax, waaye Serigne Fallou gore. Moo tax bi jumaa ji yeggee, muy jumaa ji gën a rafet ci àdduna, gën a rafet ci Afrique, gën a rafet ci Sénégal, mu yegg ba yegg, ñu seen lamp bi taxaw, ñépp jaaxle. Serigne Fall ko xam ku ma koy tudde, kenn mënu koo wax. Mu ne damay delloo njukkal sama baay Cheikh Ibrahima Fall.
Gis nga boo delloo ci alxuraan, ñaari jëf rek la Yàlla wax ni ku ko def ma tàbbal la àjjana, te ci la Seex Rafal dëkk. Fekk wàllu Yàlla wu nëbbu, kenn xamu ko, nga fexe ba ñëpp xam ko. Sa baay, sa maama ko defal borom Touba, sa baay ko defal borom Touba. Moo ñëw fekk Serigne Touba kenn xamu ko, moo leeral ko, yëkkati ko ba ñëpp xam ko. Ak ban liggéey sa alal, di ko def ay ñam, di ko joxe, waaye beneen bu mu doon danaa bu ma ko nangoo rek. Beneen bu mu doon Yàlla danaan bu ma ko nangoo. Bu dee julli danaan su ma ko nangoo. Julli gu nangu yéeme na lool te jafe na lool. Aj Màkka mu ni su ma ko nangoo, natt azaka mu ni su ma ko nangoo. Ak ban sa maamit day ñëwaat dégg waaqimu salaata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayri tajiduhu inda Allah inna Allaha bima ta'lamuna basira. Mu da ca jëf lu kenn mënul, da ca jëf lu kenn amul, di ko ca joxe guddeeg bëccëg. Mu ne ñiy joxe juróom, ñiy génne 200 juróom ay nay lan. Waaye nit bu gëmee Yàlla wóolu ko, waaye day liggéey di jox lépp Yàlla. Noonu la sa baay daan def, Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu gàttal ndax borom bi, sunu borom dafa xam ne fasalu ahlul zikri in kuntum laa ta'lamuuna. Waaye Bamba ni ko nifaali wa isqaa'i wa fawzi bila ana bi kawni xadimal Mustafa tatabayyanu. Nee na nifaali yoon wi doon yoon wi, yoon nifaali ndalal yoon wi ma samp, wa isqaa'i ak sax gi muy sax, wa fawzi ak taxe gi ma ca maa ngi ma àndal, bilaa ana du ànd akub coono. Ñu ne ko loo tax? Mu ne bi kaw ni xadimal Mustafa tatabayyanu, nekk gi ma nekk di liggéeykatu Rasulullahi, tatabayyanu danañ ko joba dana war a àdduna. Ndokk bi ko jamono firee tey mooy bi mu demee ba bànqaas yi gën a rëy ci àdduna mën a organiser semaine culturelle bu Cheikh Ahmad Bamba, fu ko ay nekk ci àdduna bépp di ko ñëw di ko seede, feeñee na ne manoram te da koy gën di feeñal. Man li xaadali bil Mustafa sharaa tawakkaltu abdan xadiman laa ara shara. Shara ji njëkk ji siin la yoon lay firi, ji mujj ji saat la nar lay firi. Xaadimu Rasuul mooy xot sharia yoon, waaye laa ara shara kenn du ko gis mu nar. Ba lislaam tëggam dëndam ca Makkatal Mukarram, matagun 40 personnes la Bilal Ibnu Rabah duggoon di éthiopien. Boobee lislaam di dox ba bis ni ko tey, fu fi nit ku ñuul mës a jëm dañ laa yilif. Boo duggee ci tubaab bu sa daraja rëyee Martinique ngay tolloo, boo duggee ci naare bu sa daraja rëyee Puro ngay tolloo. Mësunoo am kenn ku génn ndam. Masaahid ba mu jeex arbaa, mbooleem ngir gu fi mës a génn nit ku weex moo la génn. Génneel tariqa ba mu jeex, tariqa Tijaani Cheikh Ahmad Tijaani Sall ma nga Fass tëdd Maroc, tariqa Qadira Cheikh Abdou Qadir Jilani ma nga Bagdad tëdd ca Irak. Dara, dara, dara lu fi nit ñuul mës a génn amul. Bamba moo njëkk a taxaw fu ñëpp xaj ni muridullaahi ni jëm ci Yàlla. Kon dama wax ni turiisu wa tuariful muarifun fasmu tarifan mahal maslakata bi nuuri waxi. Serigne Touba daf nu defal ku jóge bitim réew yor say téere mën a bind ba say téere fees te li ngay bind nekk ndamal nit ñuul dal bu ñuur. Serigne Touba sunu puukare la, sunu ndam la. Bu nu ko toppee dañ fi yàgg ndax kon nu gàttal rek di wax wasalaamu aleykum. Ñu ngi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Na ñëpp def nii nu màggal maam Cheikh Ibrahima Fall murid saadix ba. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bur Yàlla. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 Def leen nii nu màggal maam Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ku sopp Cheikh Magay Fall, def leen nu màggal jàmbaar yi Cheikh Mor Jaaja Fall. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Def leen nii nu màggal Baay Cheikh Amdi Fall. La ilaha illallah, bur Yàlla. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Na ñëpp jóg taxaw ca kaw màggal Serigne Bara Fall. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Def leen nii nu màggal borom Tawa Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall, Fall, Fall. Ma dégg Demba Jaxana Njaay. Ku sopp maam Cheikh Ibrahima Fall, def leen ni nu màggal Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Def leen nii nu màggal Serigne Magay Fall góor Yàlla. La ilaha illallah, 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 Muhammad Rasulullah. Jant nga Fall, fenk nga, lu ni sow sow ngay sore. Jant nga Fall, fenk nga, Serigne Bara Fall, lu ni sow sow nga sore. Jant nga Fall, fenk nga, Serigne Bara Fall, lu ni sow sow nga sore. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, jaaraama, jaaraama Cheikh Ibra Fall. Ku sopp daa bay maam Seynabou Ndiaye, def leen nu màggal baay Cheikh Chérif Assane Fall. Rajawna, rajawna ila Mar Fall li jannati kawsara, sarifun karimun hinda Touba wa kawsara. Ku sopp maam Cheikh Ibrahima Fall, def leen nu màggal Cheikh Ibra Fall. La ilaha illallah, doole na Fall, saxal na Fall ci nuuru la ilaha illallah. Addi Cheikh Ibra Fall.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen balu àq te di leen bal àq, di yëkkati kàddu yu ndigal yu bàyyi ko ci Sëriñ Amdi Moustapha Fall moom Sëriñ Magay Fall moom Cheikh Mor Jojo Fall. Di tuub nag ci kàddu gi may yëkkati ci sama kilifa yi fi teg, waaye di wax ni rek bi ñu jaaree ci Sëriñ Mut Jenn mu dem ci Sëriñ Amdi la ne ko naa wax ci kàddoom. Di sant bu baax ak ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Waaye di ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Ñang mi fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ziyaare bu baax nag kilifa jataay bi di Maam Saliou Fall Ngunda moom Chérif Assane Fall moom Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ak Sëriñ Cheikh mi mu feggool ak Baye Sàkk Fall moom Sëriñ Basiiru Fall alxuraan. Di ziyaare bu baax a baax borom dëkk bi nekkal fi Cheikh Mor Jooja Fall muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Fall. Ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, saxal ko fi, wéral ko fi. Waaye di ñaanal bu baax nag rakkam ji topp ci moom di Sëriñ Mbay Fall.
Moom Cheikh Mor Jooja Fall, suñu borom yàggal ko fi lool moom tamit. Noonu la ñuy jaar ci Sëriñ Amdi mi nga xamante ni mooy taawu kër gi, ñu tudde bis bi waajuram, mu feggoog Sëriñ Cheikh Fall Tawa di rakkam, fare ko fépp ci côté bu ne. Waaye nag di ziar suñu kilifa bopp, Sëriñ Maam Góor Fall mi nga xam ni mooy suñu ndey, mooy suñu baay, mooy suñu kilifa, moom lañ bokkal ñaari waajur. Di sàkku képp ku fi teew nga ñaanalal ma ko, suñu borom yàggal ko fi, ndax wóoru fi teew sax ma yëkkati kàddu, waaye coobare Sëriñ Amdi la mu digal ma ko, moo tax ma nangu ko. Di ziar suñu mbokki bopp yi. Sëriñ Amdi mi ngi sant képp ku fi nekk te nekk autorité administrative, waaye mi ngi sant njabootuk Cheikh Ibra Fall ñi ñëw, di sant bokki boppam yi mu àndal. Bokki boppam nag weesuwut ñi mu bokkal Cheikh Mor Jooja Fall ak Cheikh Ibrahima Fall, ñooñu ñooy bokki boppam. Képp ku fi ñëw présenté wu ba doon njaboot ci moom, boole na la ci boppam. Képp ku fi ñëw ci côté administration, jëf joo fi jëf, sëriñ bi gis na ko, yëg na ko, mi ngi leen di sant bu baax a baax. Bis bi nag dañ ko tuddee doomu Cheikh Mor Jooja Fall. Doom jooju mi ngi tudd Sëriñ Magay Fall, di doomu Cheikh Mor Jooja Fall ak Soxna Fat Jaañ. Sëñ Magay nag mi ngi gane àdduna 1906 ci Tawa Njaasaan gi, waaye mi ngi génn àdduna 1988 ci Mbàkke Bawol. Bokk na ci ak njabootam ka ca mag te téere réer, ñu di ko wax Sëriñ Moodu Fall, ñu koy wax Sëriñ Moodu Fat Jaañ. Bokk na ci Sëriñ Saliou Fall mi mu tudde woon Sëriñ Saliou Fall moom Cheikh Mor Jooja, ak Soxna Xari Fall, Sëñ Amdi Fall mi toog doog a egsi, ak Soxna Absa Fall, waaye ak Soxna Fat Chérif Fall, Sëriñ Abdou Sakkoor mi jur Sëriñ Aliyu, waaye Soxna Kanni Fall mooy am caatam. Ñii la Sëriñ Magay Fall am ci di ay doomam, ñooñu tey doon doomi Sëriñ Baara. Waaye nag may wax ñëpp, yàlla na leen Yàlla yokki leer, ngir tey Sëriñ Amdi rekk moo ci des. Kon day kenn kum doon fii war nga bàyyi xel ñooñu, ñuy sàkku kum ci mën di noonu rek nga ñaanal leen suñ borom yërëm leen. Waaye Sëriñ Baara, ñoo ngi lay dénkaat li ñu amul lu dul moom, ngir kat ki fi nekk tey di doonay Sëriñ Magay di Sëñ Amdi, tey di doonay Maam Seexu Ndey, waaye tey di doonay Maam Say Faal, tey di doonay Maam Awa Cheikh, mooy Sëñ Amdi Fall Tawa mi rek. Ñooñu ñëpp Sëñ Mor Jooju moo leen jur, muy ñeent ñooñu, tey moo nekk ci kanam ñooñu. Kon ñun ñëpp moo ñu jaboote, yow nga jaboote ko. Ak yëngoom ak dalam nag, yow rek lay déglu, yaay kilifaam. Comme ni mu ko waxe woon rek léegi, day wax ni bi dogal bi waddee, ñu ni bis bi Sëñ Magay lañ ko tuddee. Organisation bi ñu def mooy dañoo jël néegu Maam Fat Jaañ. Bi ñu jëlee néegu Maam Fat Jaañ, ñoom ñëpp ñu boole li ñu am lépp dem teg ko ci loxoom, mu ñëw teg ko ci sa loxo. Loolu ci lay sant daayira bi nga xamante ne nii ñoo jël turu bis bi jagleel ko waajuram, mu ciy sant bu baax nag.
Ngir jëmm jooju ànd na ak waajuram, joxoon ko boppam, muy Cheikh Mor Jooja Fall, àndaat ak sëriñ Aliou ginnaaw bi fi sëñ Tawa jógee diirum 3 at, jox ko boppam kooku ba kooku jóge fa, mu àndaat ak maam Saliou Fall ba génn àdduna. Loolu mooy bu yoon parcours bi nga xamante ni jaar na ko ci biir kër sëñ Tawa. Kon jàpp nañ ni parcours bu rafet bu am solo mooy parcours am ci kër waajuram, ànd ak baayam, ànd ak i magam, ba suñu borom moom ko mu wuy ji àjjana. Bokk na ci jëf ju ñu mën a wax tibbe ko ci baayam, nga xam ne baayam mën nañoo wax ne joxe na addiyey nit, waaye tamit mën nañoo wax sëñ Magay joxe na addiyey nit. Te nit ki dañuy tudd turam, wax ki mu ko jox, wax sëñ Mor Jooja addiyey nit ki mu joxe, tudd turam, wax ki mu ko jox. Ndax mën nañoo wax ni maam Daam Fall géwal, sëñ Mor Jooja moo ko jox addiya sëñ Moussa Fall, boole ko ak fas wu ñuy wax bëggul junni, naan ko wudd fas bi bu mu taq bu mu tilim, dellu wuyoo Faali Moustapha Fall, bu la waxate Faali Cheikh Mor Jooja. Loolu Cheikh Mor Jooja moo ko defoon, Touba Fall la ko defoon. Nit a ngi nii topp ci ginnaawam. Bis bi Cheikh Moustapha Fall waxee ni damaa soxla géwal bu gore, sëñ Mor Jooja nit kooku la joxe, muy Mame Mbaye Guèye taw, moo jur sëñ Modou Rassoul mi ak soxna Mbène Guèye. Waaye Sëñ Sakkoor ñëw na ca Touba Fall, fekk sëñ ku ñuy wax Moodu Ngoone Njaay yar aw nag ba mat sëkk la mu doon. Sëñ Sakkoor ñëw muy tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla. Sëñ Magay boole nag woowee ak Moodu Ngoone moomee jox ko sëñ Abdou Sakkoor Fall addiya. Kon la baayam nekkoon ca la ne. Mën nañoo wax baayam kum wóolu woon la, nda jëmm ji di sëñ Baara, sëñ Magay, sëñ Mor Jooja sëñ Magay la ko joxoon mu nekk ak moom ca Touba Fall. Ak lu mën di xew, nit moom buñ ko xoolee ak lu mën di def ci kër gu àdduna ak lu mën di doon, lu ñuy wax ku ko yar. Kon sag bu sëñ Baara sagal sëñ Tawa, sëñ Amdi su ko neexee tiitaru ci, ngir baayam moo yar sëñ Baara baayam. Loolu la Yàlla dogal. Bokk na ci lu mu seqoon ak sëñ Abdou Sakkoor, sëñ Fallu moo ma ko nettali ci koor gi. Nee na dàmbay màngo sax sëñ Abdou Sakkoor su ko amoon daan wax bu bala kaa kenn séddale na xaar ba sëñ Magay Fall ñëw. Sëñ Baara mi wax na ma ci loo xamante ni du lu ñuy nettali ci ay télé, diggante moom ak sëñ Magay ak sëñ Abdou Sakkoor ca Touba Fall, fa ñuy wax dequm ndate, waaye du lu ñuy nettali ci ay télé. Kooku foofu la nekkoon. Kon nag loolu rek lañ jëloon ci biographie sëñ Magay, ni nañ ko joyal ci kanam mbooloo mi, devant les autorités ak ñi nga xamante ni dañoo ñëw dégg ñoo mut jenn naan dañoo tudde tur doomi sëñ Mor Jooja, ngir ñu wax leen kooku mooy kan. Loolu lañ jëloon ci kaddu yoo xamante ni mooy kaddu yi ci war a wax ci ndigalul sëriñ Amdi ak njabootu néegu soxna Fatou Diagne bépp. Di siyaare bu baax a baax suñu kilifa bopp nga xam ne mooy suñu buntu ci kër Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Aliou Badara mii toog. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di wax ni amuñu dara lu ñuy rëccu ci li suñu waajur jëloon jox ñu ko. Xoolul bokk baay gi, xoolul dara. Li ñu gis mooy nangoo liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, kennal Cheikh Ibrahima Fall. Samaam di Sëriñ Baara nekkoon jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak Cheikh Ibrahima Fall. Suñu saa Fall waxoon ko ñëwal fii ci pencum Paaleen, ci këru Touba Fall gi, nekkal ma fi, mu nekk fa ba tey ji ñu sosu ci kër Sëriñ Aliou Fall Mbawar. Kon sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax, di wax di yeesalaat suñu njëbbal si yow, di ko seedeel ñi nga xamante ni moom lañ séqal ëttub kër sëñ Tawa bi yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ak képp kum fa fekk ak kooku fa fekk ak kum fa dajal ci darajey bis bii. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu Kenn ku ne ci turam ak santam. Nuyoo boo xam ne nag dama ci jiital Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, Cheikh Muntaxa, di ci teg sëñ Mudu Mbenda, sëñ Amdi Fall mu Cheikh Mudu Mbenda, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin. Kaddu yi nga xam ne daa koy yëkkati, dama bett, naruma ko woon, waaye ndigal a ma dab. Ndigal nag man bu ma dabee daay taxaw, mu ne maa wëññikul daay wëññiku, bu nee maa yokkul ci kanam it daay dem ci kanam. Sëñ Saliou moo ma jox kàddu. Sëñ Saliou mi toog moo ma jox kàddu ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax jataay bi ñu toog tey, Yàlla mi dogal moo dogal moo fi Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Cant gi ma sant nag di profité ci waxtaan wi tuuti, mooy sëñ Baara mi nga xam ni ku fi ñëw tey ak koo mën a doon ak loo mën a doon ak lu la Yàlla jox, Yàlla dogal na tey moo tax nga ñëw. Daa wax wax ju ma neex bi sëñ bi waxee ba noppi, dalaa arsale man maa bës tànkam, mun la waxal ci Cheikh Ibra Fall mbaa nga ba, man moom laa àndal. Soo nu wax ci keneen damay jóg dem. Lim nekk rek mooy dëgg. Cheikh Ibra Fall doo nga fi ne, keneen nekku fi. Li tax Cheikh Ibra Fall nekk fi nag, keneen nekku fi, dafa defal Serigne Touba lu kenn defalu Serigne Touba. Ak mbokk booliwu ko woon ak Cheikh Ibra ak Serigne Touba. Ak mbokk booliwu ko woon ak Serigne Touba. Li ko boole ak Serigne Touba mooy jëf. Tegtal bi gën a leer ci jëf yi, tegtal bi gën a leer ci jëf yi, te xam ni jëf moo am solo, moom la Yàllay fay, mooy jëriñ ëllëg, mooy tànt bii ñu tiim. Bu ngeen woote woon màggal gi, yéen ñi nga xam ne yooyu na yore programme bi, ba màggal gi ñëpp ñëw te tàntu leen baas bi, kenn du ko romb. Waaye da ngeen a waroon di wax, yemu leen ci, da ngeen a bëggoon ku ñëw rono baas bi ngeen jëf dolli ci. Kon lii mooy jëf. Cheikh Ibra Fall nag bu rawee ña sant Mbakke nekk fa bokk ak Serigne Touba, ña sant Busa nekk fa di néegum ndeyam, mu sant Fall di as gor, damm ay tànkam, di wuyoo Mbakke, liggéey di ko jox, te mën a ber yoonu boppam, te bu wootee ñu wuy si ko ndax Yàllaa ko nangul. Du dof, du jaay, daa am nu mu bëgg loo xamante ni def yéene jàmm waaye boppam taxul. Loolu dañ ko war a wax mu leer, ñu xam ne Cheikh Ibra lambutul. Cheikh Ibra Fall nit ku yiw la. Cheikh Ibra Fall nit ku baax la. Cheikh Ibra Fall fu baax la gënee àdduna. Cheikh Ibra Fall murit la boo xam ne mooy saadix bi. Cheikh Ibra Fall mooy ki nga xamante ni ku bëgg a dem fa nga xamante ni njëriñ dafa nekk bu ëllëgee, Cheikh Ibra Fall ngay roy, doo roy keneen. Sëriñ Touba, Cheikh Ibra Fall da koo mos a wax ni ko, wala ma wax li nga xam ne sëñ Amdi Xadi ci lañ ko déggee. Sëñ Basiiru Fall alxuraan moo yónni woon sëñ Ngunda Fall Masam mii fi nekk tey, ma ànd ak moom ñu yónni sëñ Amdi Xadi. Bañ àggee, sëñ Amdi Xadi di waxtaan ba àgg ci biir waxtaan bi, mu daal di koy xamal ni ko sërif day mos nay waxtaan ak man ni ma Cheikh Ibra Fall waajuram ma waxoon na ko ni ko sëñ Touba Cheikh Ibra Fall nee na ko woon fu canguk sëñ Bàmba gi dem suñ njaam gi na fa àgg. Waaye lay waral loola nag, nañ doon ay jaam, ndax canga fi am ak njaam. Njaam gi sëñ ñun nañ ko jël ñun waa kër Cheikh Ibra, waaye nag cang gi nañ ko bàyyee Cheikh Ibra. Buñ ko defee bu ëllëgee, buñ doxee diir bu gàtt, dañ ni ciiw siiwa doon cang gi, dañ ni siiwa doon jaam ñi. Waaye bu boobaa jaam ñi buñ bew, nañ góor-góor te teyee njaam gi, delloowaat ko cang gi, ndax lu ñu am cang gi leen ko may. Ndax dégg ngeen wax ji? Fi mu ne koo gis mu bëgg a jariñu rek, li muy def mooy nay roy Cheikh Ibra Fall ci aw doxinam. Su ma ko royee dinaa dem, du am sikki sàkka, loolu lay wax. Waaye nag nañ yee ñi nga xam ne dañoo bëgg Cheikh Ibra te jóg dal ci ku mel ni maam góor te xamul yoon wax, bu ñu leen gëlëmal. Cheikh Ibra Fall saltewu, Cheikh Ibra Fall du wax lu dul noona. Cheikh Ibra Fall bëggul kenn, menn xel yor sëñ Bàmba la bëgg. Yoon wi ci la jaar, sëñ Bàmbay dëkk ba mooy yoon wi moom Cheikh Ibra, sëñ Bàmba mooy dëkk ba. Ku jaar fi Cheikh Ibra Fall jaar, li mu santaane nga nekk ca da nga àgg. Ku bàyyi yoon wa foo jaar beneen dëkk ngay dem, waaye Cheikh Ibra moomul dëkk booba, te sëñ Bàmba taxu koo jóg. Sëñ Bara, ñi nga lay sant di la siyaare, mënumaa wax ci yow ndax dañ naan ab wuude lu mu wax ci béy wu duuf, ciw béy dañ naan der ba la bëgg. Man soxlawuma der bi, damay wax dëgg ngir Yàlla. Fii nga toog, ñu toog ci suuf, defaluma la ko, mënuma la koo xañ. Saa borom muy dogal moo dogal ci yow loolu. Am fayda tegu la fi, ñàkk fayda du la fi jële. Coobare saa borom nañ ko nangu. Ab jaam lépp lu Yàlla dogal ci moom da ko war a nangu, waaye lu mu dogal ci moroom jaam it nañ ko nangu.
Sa rakk ji topp ci yow, sa doom yi nga xam ne yaa leen boole ñuy sa njaboot, ak ñi nga xam ne dañ fee daje te saa borom jox la tey jii lii, ñaanal leen ci barke bis bii ak ki tax ñu teg la ci kaw te Yàlla tax. Baat bu am solo ngi noonu, te Yàlla tax. Ndax nit mën nay liggéey ba xëy dee du am ngërëmal Yàlla, ndax day def du Yàlla tax. Nit bu bëggee ngërëmal Yàlla, lu muy def da koy seeral Yàlla, waaye du ko seeral nit ñi. Sëñ bi dama daa wax ni ma, Yàlla na ko Yàlla yokk ay leer, mënumaa sori ci moom, ndax daa def ci man lu kenn defut. Moo tax du ma gërëm kenn ku dul moom. Man nu ma mel sëñ bisu Alxuraan, kenn defut ci man dara. Danaa ko wax ci baas bu ne, di ko wax fu ne. Damaa woo ba ma ñëw, mu ne ma maam, ma ne ko Fall, mu ne ma loo jàpp lu dul Yàlla bis dana ñëw nga bàyyi ko, bu la jàppee dal la ba, booy jàpp jàppal Yàlla moo fi ne. Daa ne ma maam, ma ne ko Fall, mu ne ma nañuy waxtaane Cheikh Ibra Fall te bàyyi lii ñuy def. Lu fi baax Cheikh Ibra Fall ko fi indi, keneen indiwu fi dara. Daa ne ma sëñ Mbàkke Fall mi ma jur, Cheikh Ibra Fall ko jur, kenn wérantewu ko, waaye du ma ko waxtaane ci baas, ndax damaa xam li fi baax Cheikh Ibra Fall ko fi indi, waaye keneen indiwu ko fi. Kooku kon am na fu mu nekkoon. Te sëñ Mbàkke su ko neexee waxtaane ko, moomul nag baas bi, waaye waxtaan la woo xam dañ koy dugal ngir kenn ko ne gis ci sa bopp ci côté ba nga dar. Loolu rek laa jublu, waaye waxtaane wu sëñ Mbàkke ngir conférence ko, duñu ay conférencier itam. Sëñ Mor Talla Fall doomi Cheikh Ibra Fall la, mook sëñ Aliou Fall Mboro bokk ñaari waajur. Sëñ Mor Talla Fall moo wax benn seexub Cheikh Ibra Fall, ñu koy wax sëñ Baara Ndiaye Ndar xaaxaam. Sëñ Baara Ndiaye mu ne ko Fall, mu ne ko am nga doom ju góor a? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sëñ Mbàkke Fallum Cheikh Ibra, ndax tudde nga ko doom? Mu ne ko tudde guma ko doom de Fall. Mu ne ko tudde ko doom, sëñ Bamba ma yar. Te dégg naa mu ni bu ëllëgee yowmal xiyaam ram moom muy sant Cheikh Ibra Fall, bu doon Cheikh Ibra day sonn, sëñ Mbàkke Fall koy dimbali. Loolu lay firnde ji mooy kii fi toog di sëñ Mbàkke Njaay, di toomi sëñ Baara Njaay Ndar xaaxaam, moom la ko sëñ Baara Njaay Ndar xaaxaam tudde fi ne moo di xalifaam. Ku dëkk Tuubaa mbaa nga xam coon wi dara, loolu leer na. Kon moo tax ma ni Cheikh Ibra Fall nañ xam mooy kan. Cheikh Ibra Fall nañ xam mooy kan. Kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati di ko jooyal ci mbooloo mii fi daje, te di mbooloom lislaam, di mbooloom diine, di taalibe sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, ñu ngi leen di ñaan saa borom mi nga xamante ne, ñu ngi ñaan saa borom mi nga xamante ne dara tawu ko te lu ko neex def, mu boole ñu dimbali. Ndax ndimbal mooy la am solo, ak njàmbaar amu fi, ndimbal rek a fi am. Nañ leen góorgóorlu bu baax ci ak taalibe, góorgóorlu bu baax ci lu jub ak jub, góorgóorlu bu baax ci li nga xam moom la Yàlla santaan, lim tere ñu jéem koo baax. Ndax Cheikh Ibra Fall amul woon ak jot, daawul nekk ci mbedd yi di xuloo ak a xeex ak a dem tribunal. Ña jàppoon sëñ bu mag bi sax ñu tudde ko jàpp, fekk jaam ñi la bëgg a dimbali, muy dem ak ñoom ca loola, di leen daa neexal ak di leen yolomal rek ngir dalal xel ñi ci ginnaaw, waaye xamoon na moom sangam ba na muy mujj. Loolu daa war a leer. Cheikh Ibra Fall amul woon jot gu muy toppante ak kenn, lim am toppe moo ko may. Toppe ak toppante nag lu mat a ràññee la. Kii ngay topp te taa bàyyi, bu àggee da nga àgg. Moom toppante wut, comme gis topp la, comme gis topp la, déedéet, daa toppe waaye toppante wut. Daa topp kenn. Kan la topp? Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba. Ba mu àggee ca dëkk ba, àgg na, ku ànd ak Cheikh Ibra Fall da nga àgg. Yow nag Fall, sama moo waxoon ni manub ëlléer andiwuma ci mbaar mi, sant Caam andiwuma ci mbaar mi, damaa manub ëlléer doog fee ñëw. Loolu la Sërif Asan Fall waxoon. Cheikh Ibra Fall ko jur, moom sëñ Moudou Moustapha Fall ñoo bokk seen ñaari waajur. Boo ñëwee toog nii, li may faral di wax ni leen, nañ leen góorgóorlu ci ak taalibe bi. Ak taalibe bi moo waral lii xew. Waaye sëñ bi bu fekkoon ay at la, ci suuf ngay toog, waaye du ay at. War ma li waddu yoon wi mooy nekk fii ci baas bi, mooy kër Cheikh Ibra Fall. War ma am na ñu la gën a rafet ay jesneer, ëpp la xaalis, waaye ci suuf la ñuy toog di wuyoo saw sant. Boo leen yónnee ñu daw, fekk amuñu ko duñ ñëw. Te bu dee lu ñuy ñaan dañ ko ñaan, buñ dee ba dañ ko wër ba gis ku leen lebal andil la ko. Te boo leen tiflee lor wa ñu ne dana baax. Te am na ñoo xamante ne boo dajewoon nañ ci mbedd tey tifli leen, bu soobee Sëñ Tuubaa dootoo ko def. Kon lan la ñuy taamu ci sa tiflit woowee? Loolu moo la may lii. War ma rek a fi nekk, leen nekku fi. Cheikh Ibra Fall lu mu ray war maa ko may. Am na ku ma dégg léegi mu ni ci biir wax ja, Cheikh Ibra Fall fa ko danga maa teg fu ma teg. Daa wax ak sëñ Bamba ni ko, sëñ Bamba wax Cheikh Ibra Fall ni ko, Ibra Fall day damaa teg foo xam ni kenn teguma fa, ndax fa ma Yàlla teg la ma teg. Loolu du moom daa jël fa ko Yàlla teg te ko fa. Daa def li Yàlla def, li ko Yàlla def da koo nangu. Li Yàlla def sëñ Touba, Cheikh Ibra da koo ñënga nangu, da koo njëkk a nangu noppi fesal loola. Loolu ci ñàkk ki ñaan la bokk. Li la nit kii tanee te may lu baax, sëñ mu deminta nee na bul ko ci ñee.
Soo ko ci ñee ngeen dox tuuti, mënoo koo am, da nga koy iñaane. Ñu ne noo koy def? Mu ne da nga ko ciy naw te di ko roy. Bu yàggee, boo ëggul itam, bu séentoo mbaa mu geesu mbaa xelam ne ci xaar la, boo taxawee tuuti nga ëgsi. Loolu borom xol bu rafet da koy def, ko yéene ñëpp jàmm. Sëñ bi, ñi ñaa ngi dégg ñu naan la yàlla na yan bi woyof, yan bi bu mu woyof, yan bu woyof am yambar a ko yan, te yow bëgguma nga doonum yambar, ndax xam naa la. Ànd nañ ci terrain bi bu dul benn du ñaare, waaye lañ daa ànde maa yow Xelkom ci liggéeyu Sëñ Tuubaa ba, ba léegi liggéey bu jot maa ngi gis nga di ko def, ndax ba muy ëkk yi ñoo ànd, maa ngi lay teg bët. Ba muy tabax yeet ñooy ànd, munoo yanu, munoo def dara, waaye da ngay togg ay añ teg ko ci sama loxo di ko séddale leen njabootu Cheikh Ibra Fall gi, man maa ko day yóbbu saytaalu bii ngi nii. Bu dul dëgg na ñëw fii ni ma dëgg, lu ma ci juum rek may naa kooko ni ma dangaa juum, nga ñëw fii wax ma loola. Man lu may wax lu ne damay leer, su ma munta leer ma noppi. Ke ma nettali sax su ma wóoluwul ay waxam du ma nettali ay waxam. Man noonu la ma Yàlla bindee. Sëñ Gunda Fall mu sëñ Asan mi ngi lay nuyu, mi ngi lay siyaare, mi ngi lay ñaanal, mi ngi sàkku ci yow ak ñaan. Mi ngi ñaan yan bii nga xam ne yan nga ko, muy yan bu diis, yàlla na gën a ñu yokk poids bi, waaye ki la ko yan na la téeñal ba nga attan ko. Loolu moo ëpp solo, ñaan la yàlla yan bu oyof. Na yan bi nañ dolli lu toll ni li ñu la yanoon, waaye ki la ko yan na téeñal téeñ bu dël ba du wàññi ci yow dara, nga yóbbu ko fa nga ko bëgg a yóbbu. Loolu dañ koy ñaan rek, ndax mënuñu ko def, waaye kon man dama la koy defal, waaye mënuma ko, waaye nag sañ naa ñaan sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ko loolu. Kon ñu gën a góorgóorlu rek ci ak taalibe, amit luñ jëm loo xamante ni yàggatul, te xamuñu man mii wax la, wala doom Baay Mor Talla Fall yi nga xam bu fi bàyyam ne woon tey jii moom la, wala keneen koo xam ne sañ naa ko wax ci biir wax ji, mooy bàmmeel mi ñu jëm te kenn xamul kañ la, te ala kullu al day ñëw, te kenn koo xamante ni da nga koy daw ba doola dab amut, ko xamit kañ la amut, ñu néew a xamit lañ fay fekk. Dañoo defe rek ak rafet njort. Ñun nag am na loo xam ne sëñ ñu koo wax ci baas, waaye am nañ ci yaqin, te yaqin moom lu ko gën a wér amut. Muy kenn koy ànd ak Cheikh Ibra Fall te amoo am texe amut, loolu moom wér nañ ñu. Waaye nag duñ ndamu. Yoon wet li mu àttan kenn teg ko ko, waaye du su ko waxee noona, wala buñ ko waxee noona du su ko déggee noona, daa laaj aw déggin. Cheikh Ibra Fall daa waxoon sëñ Touba ni ko sa cange gi fu mu àgg Mbàkke, saa njaam gi nu fa na fa àgg. Lañ dem ba loola di firnde ji, dañoo dem ba am ci murit yi murit boo xam ne sëñ Mat Jow Paxa lañ koy wax. Sëñ Mat Jow Paxa daan ni man dey sëñ bi, sëñ Mbàkke Buso ku mokkal alxuraan la, ku set la, ku baax la, nijaay li sëñ Touba. Man de ma faatu woon, sëñ Mbàkke Buso ñëw jullee ma, ñëpp dañ yaakaar ne am naam texe, ndax sell gaag bokk gaag sëñ Touba ak ndimbal la ko Yàlla dimbali. Waaye man de ma faatu, ñu teg ma ci koosu bàmmeel, Cheikh Ibra Fall kuntaa ba ma tàbbi ci pax mi suul, moo ma gën a sëñ Mbàkke Buso jullee ma. Loolu daa doon loo xam ni lu ñu war a leeral, te ñooñu ci góor Yàlla Yàlla lañ bokk. Bokkuñu maam góor Touba Fall mu solo xaftaanam toog rek di wax ñu di ko diglu te kenn du ko weddi, bu seetul Yàlla lu ko neex mën na ko wax. Demewul noonu. Sëñ bi nag jataay bi metti na, yàgg na, waaye nag yaa woote. Baas bu fi amul mën ngeen koo luye ak tibi, waaye ñii la wër kenn nga ci mënta luye, ndax booy xool ñi jébbalu ci yow ñi néewul te ñëpp la wuy si. Kon ñaan ngeen nangu, santal sa borom. Bu loolu jàllee, sëñ Ngunda mu sëñ Bisu Alxuraan mi ngi lay nuyu, mi ngi lay siyaare bu baax. Yabal na rakkam sëñ Abdou Sakkoor, nee na kóllëre gi nga seexoon sëñ Bisu Alxuraan bi sëñ bi demee, bu dee 10 nga daa def, gis na ni da ngay def tey 20. Gis na loola moom. Nee na lu mu yëg la, lu mu jàpp la, te mi ngi koy seeral Yàlla mi nga xam ne dara ump ko. Mu jël rakkam yabal ko ni ma yow jiitul, ndax da nga faa bokk. Ñun ñëpp fi bokk sax, ndax soo ma ñëw la, am na bis boo xam ne day sëñ Ndaam Sooda mu sëñ Cheikh Modou Mbenda da koo tudde sëñ Bisu Alxuraan, moo bis bi ñoo daje. Xam naa du ñàkk ko Yàlla nga ne ma sëñ Abdou Sakkoor ma fi bokk na ñëw, bu ñëwee lépp doy. Sëñ Abdou Sakkoor mi ku mata yabal fii la, soxna Moomi Faal la ko jur, soxna Moomi Faal Cheikh Abdou Sakkoor, Cheikh Abdou Sakkoor Cheikh Ibra. Sëñ Abdou Sakkoor miñ ko duppee, ngërëm moo tax ñu duppee ko ko. Sëñ Bassirou Fall Alxuraan daa nekk jëwriñi sëñ Abdou Sakkoor, ànd ak sëñ Modou Amine, nekk fa ba sëñ Abdou Sakkoor gërëm ko, jox ko soxna Moomi Fall. Mu am ci sëñ Abdou Sakkoor mii mu tudde ko sëñ Abdou Sakkoor moom Cheikh Ibra Fall. Dañoo war a leeral loolu, ndax man loola fa la ma fekk, fa la ma fekk daa bokkul, dégg naa ko wala nett nañ ma. Sëñ Abdou Sakkoor moomee nag moo daa nekk ca tefesu Ndar ga, bu waajuram bu góor a Musaa génne takkusaan, teg piliyaan bi, mag ñi wër ko, bàyyi Seex Taal Gala ñoom ak ñooñu, am tut tànk bu ñëw sukk nuyu Seex Ibra. Seex Ibra ne ko ndongali noo tudd? Mu ne ko Abdoulahi. Mu ne ko foo bàyyi ko? Mu ne ko ca Yàlla. Daal jóg dem toog nee.
Ab diir ba nga xam ne ku tedd ki ñu ngi koy waajale ma piliyaan bi mu delluwaat ci kër ga, mu dee sa dégg koy loxoom ni ko Faal ñaanal la. Mu ne ko ndongali foo jëm? Mu ne ko ci Yàlla lay dellu. Bañ demee ba Sëñ Abdou Sakkoor gane àdduna, biñ xoolee loxoom ba Abdou Sakkoor la indaale. Biñ ko waxee Sëñ Abdou Sakkoor dane mooy tuut tànk ma daa fekk ca fasu Ndar, mooy sa maam mi jur sa baay sa yaay. Kon war ngaa ñëw fii. Daana ñëw Mboojeen gii ci Touba Fall mook Tawa genn wàllu kilomètre matu ko, aw xura dox seen diggante, ñett dafa dëkk xam nañ xurutan. Ousmane mi fa lay bay ñu ko wax gentu beneen. Bu Musaa ñëw day toog ci digg pénc mi daal ne sëñ Cheikh Mbodj, sëñ Cheikh Fatou lay wax, ma gis sëñ Abdou Sakkoor Mbodj, ñu daal di koy fëgg ni ko sëñ Abdou Sakkoor ngi ferenko ci pénc mi de, génn. Mu ñëw génn daal ni nañ dem Tawa wool ma sëñ Magay Fall fekk ma fii. Ñu dem wooyee ko mu ñëw, mu téye leen téye leen ba ginaar yi waaj sax mu ne tey ngeen dem dallu ji, du leen doyee dara kat ci saa yër xuma nag baatin, ñu dem dallu ji. Natt bu ne def na ko fa, moom laa gën a xam ci doomi Seex Ibra, ndax uuf na ma ñaanal ma budul benn du ñaar. Daawul ñëw dal ci kër kenn ku ne mos na maa gane sa dal ci kër gi, mais nag Abdou Sakkoor waaye du mu Cheikh Rafal moom ci pénc la daa dal. Am na koo xamante ne ba mu ko laajee ni ko kër yi yaa ko moom, ndax ñi moom kër yi yaa leen moom, dane li may bañ mooy dugg ci kër sëñ Bara Fall dal fa, muy lépp xarum aawoom ganalee ma, ma ñaanal leen won leen ginnaaw, mu poñe ko ne ko fay ma. Ku am laaxu caaxaan indil, ku am laaxu bisaab indil, fii laay toog, teraanga du toog, yëg a ëpp solo. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Mam Baare ko sumaano day sori. Mani man ñi leer. Cheikh Bara moo jooje faa ko sumaano day sori. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mama Bamba Faala gore. Yàlla borom jaam ñi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yàlla borom jaam ñi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, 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 Yàlla borom jaam ñi. Yàlla borom jaam ñi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Addee Cheikh Ibrahima Fall. Na ñëw de, ku jàpp ne bàyyi naa la ci yow laa tàmbalee.
Te nañu andi kayit nag.
Nañu indi, sëriñ bi daa wax léegi. Billahi wallahi.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Nee na di jiital ci nuyoo bi Maam Ngunda mu Sëriñ Asanu Fall mu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na teg ci Baye Sakk Fall. Nee na Cheikh Ibra kat boolewu leen. Nee na loolu démb la woon. Nee na da ngeen a war a ñëw fi ngeen war a ñëw. Da ngeen a ñëw fi ngeen war a ñëw. Nee na jërë ngeen jëf Fall. Nee na ñu nuyoog sunu mbokki kilifay aada yi.
Monsieur le maire ñi mu yebal.
Nee na muy monsieur le maire ñi mu yebal.
Ne ko ñu ngi koy sant.
Nee na ngeen wax ko ni ko ñu ngi koy sant. Di ko gërëm.
Di ko ñaan leen loo xam ne.
Nee na di ko ñaan leen loo xam ni nag. Nee na na ko jéem a def.
Moom ak ñi mu doon xëccool.
Nee na moom ak ñi mu doon xëccool.
Te Yàlla def na la gën.
Te Yàlla def la gën.
Mu woo leen.
Mu woo leen. Bokk. Liggéeyal tund wi. Ba xëccoo jotaat.
Ñu ngi koy ñaan.
Nee na loolu ñoo ngi ko koy ñaan.
Sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax.
Nee na sëñ Boubacar Gueye ñoo ngi lay sant bu baax.
Ba ñëwee ni ma nee nga da nga fi def nangam.
Nee na ba ñëwee wax ko ni ko nee na da nga fay def nangam.
Yaa ma téléphoné.
Nee na yaa ko téléphoné.
Sëñ bi man.
Ni ko sëñ bi man.
Taalibe laa.
Taalibe laa. Ci laa bokk.
Yónnee ma woon nag.
Yónnee moom nag. Ak la ca ànd.
Ousmane Sarr.
Ousmane Sarr.
Yónnee.
Yónnee.
Ñu jënd nag wu mag a mag.
Ñu jënd nag wu mag a mag a mag. Ak la cay ànd.
Ndimbal boo koy joxe.
Nee na ndimbal kat boo koy joxe.
Koy joxe ci bis
Nee na bu ko joxee ca bis ba.
Da nga koy joxe balaa bis ba ñëw.
Nee da nga koy joxe balaa bis baa ñëw.
Ki nga koy jox.
Ndax ki nga koy jox.
Mën koo jariñoo.
Man koo jariñoo.
Jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Li ma leen waxan rek.
Nee na li mu leen waxoon rek.
Maa ngi wax lu doy waar kat.
Nee na mu ngi wax lu yéeme.
Bu ngeen tegee seen tànk fa woon.
Nee na bu ngeen tegee seen tànk fa woon.
Bañ a teggi.
Bañ a teggi.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Li ngeen bëgg mun na am ngeen amaat ko.
Nee na li ngeen bëgg kat mën naa am ngeen amaat ko.
Itam ñu ngi lay sant bu baax.
Nee na sëñ bi kat ñu ngi lay sant bu baax.
Ndax cin bu naree neex.
Nee na cin bu naree neex.
Bu baxee xeeñ.
Bu baxee xeeñ.
Ginnaaw da ngay wut.
Nee na ginnaaw da ngay wut.
Te jotagoo.
Te jotagoo.
Di def lii ngay def ci tund.
Di def lii ngay def ci tund wi.
Te du tawa rek.
Te du tawa rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Bul tàyyeel.
Bul tàyyel.
Bu gënee ci yow.
Bu gënee ci yow. Yàlla dina ko indi.
Boo ñëwee nag.
Ndax bu ñëwee nag.
Boo jëlee tànku ñee.
Boo jëlee tànku ñee.
Day gën a baax rek.
Day gën a baax rek.
Jërë ngeen jëf yéen ñëpp.
Jërë ngeen jëf yéen ñëpp.
Ñëpp wax Cheikh Ibra rek.
Nee na daa bëgg rek ñëpp wax Cheikh Ibra rek.
Waa Tawa.
Waa Tawa.
Ñu ñuy jëmal Cheikh Ibra de.
Ñu ne ñu ngi lay jëmal Cheikh Ibra de. Nee na loolu yéeme na lool.
Cheikh Ibra Fall de.
Nee na Cheikh Ibra Fall de.
Li ñu xam ci moom tuuti.
Nee na li ñu xam ci moom.
Waxuñu waa fii.
Nee na waxuñu waa fii de.
Ñun fële la ñuy wax.
Ñun fële la ñuy waxal.
Diggante Cheikh Ibra ak Sëñ Touba.
Nee na diggante Cheikh Ibra ak Serigne Touba. Bërki démb la.
Nañu wax Cheikh Ibra.
Nee na nan wax Cheikh Ibra.
Abdul Muttalib.
Ak Abdul Muttalib.
Maami Rasul.
Maami Rasulillahi. Nee na moom foofa la waxe.
At mu nekk.
At mu nekk.
Abdul Muttalib.
Abdul Muttalib.
Danaan defi nàkk.
Danaan defi nàkk.
Seen mburu yooyee.
Seen mburu yooyee.
Aj Màkka jot.
Aj Màkka jot.
Mu koy joxe.
Mu koy joxe.
Akum ndox.
Akum ndox.
Aj gi dem.
Aj gi dem.
Dema dema dem.
Dema dema dem.
Ba nit ñi.
Ba nit ñi.
Amatul lu leen màndi.
Amatul lu leen màndi.
Ak jur gi.
Ak jur gi. Mu jaaxle.
Muy wër.
Mu ne muy wër rek.
Cheikh Ibra taseeg moom.
Nee na Cheikh Ibra Fall taseeg moom.
Borom àll yooyu nag ngeen baal ma.
Nee na borom àll yooyu nag ngeen baal ma.
Démb la.
Loolu démb la.
Ruu moo tax may wax.
Nee na ruu moo tax muy wax.
Du jëmmi léegi.
Nee du jëmmi léegi.
Jëmm yoon a tax may wax.
Nee na jëmmi woon moo tax muy wax. Nee na loolu moo tax muy wax.
Sunu borom.
Nee na sunu borom.
Dina sàkk doomu aadama.
Dina sàkk doomu aadama.
Indi ko ci àddina.
Indi ko ci àdduna.
Delloo ko.
Delloo ko.
Tabaxaat ko.
Tabaxaat ko.
Jaarale ko feneen.
Jaarale ko feneen.
Ñëwaat ci àddina.
Mu ñëwaat ci àdduna. Nee na ñooñu moo tax ñuy wax. Nee na loolu waxi démb la.
Bu ñëwee Tawa.
Nee na ndax bu ñëwee Tawa.
Ñu naan Cheikh Ibra, Cheikh Ibra.
Ñu naan Cheikh Ibra, Cheikh Ibra.
Ñuy bàkkoo Cheikh Ibra.
Nee ñun ñuy bàkkoo Cheikh Ibra.
Te waxuñu dara Cheikh Ibra.
Te waxuñu daray Cheikh Ibra. Dafa mel ni Xamuñu ci dara.
xamuñu ci dara. Moo ma tax a wax.
Nee na loolu moo ko tax di wax. Nee na Cheikh Ibra du moroomu gaa yi.
Abdul Mutalib di wër jaaxle lool.
Nee na Abdul Mutalib di wër jaaxle lool. Daseeg moom.
Ni ko ah ndongo li looy wër?
Ni ko ah ndongo li looy wër?
Aj gi de ngi bëgg a ñëw.
Mu ni ko aj gi de mu ngi bëgg a ñëw.
Ndox jaaxal ma.
Te ndox jaaxal ma.
Xaw ma nu may def.
Xaw ma nu may def.
Mu ni ko ah ndox.
Mu ni ko ah ndox.
Ah ndox.
Ah ndox.
Ah ndox.
Ah ndox. Nee na booba diine dikkagul.
Li ñuy wax booba diine dikk.
Nee na li ñuy wax booba diine dikkagul.
Demal ca Kaaba ga.
Nee na boo demee ca Kaaba ga.
Nga tëdd.
Nga tëdd.
Jaaxaan.
Jaaxaan.
Tudd Yàlla.
Tudd Yàlla.
Juróom-ñaari yoon.
Juróom-ñaari yoon.
Juróom-ñaari juróom-ñaar ñaata la?
Nee na juróom-ñaari juróom-ñaari ñaata la?
Ñetti juróom-ñaar.
Nee na ñetti juróom-ñaar.
Ko tuddloo Yàlla.
La ko tuddloo Yàlla.
Tudd Yàlla.
Mu tudd Yàlla.
Daal di gis sunu borom.
Daal di gis sunu borom.
Ni ko Sam-Sam.
Ni ko Sam-Sam.
Li yenn téere yi wax.
Nee na li yeneen téere yi wax.
Ak man fa ma jànge.
Ak moom fa mu jànge.
Dafa wuute.
Nee daa wute lool.
Gàmmuwuma nag.
Nee na gàmmu ma nag.
Bu ngeen ñëwee di wax Cheikh Ibra.
Nee na bu ngeen ñëwee fii di wax Cheikh Ibra, Cheikh Ibra.
Waxuñu dara Cheikh Ibra.
Te ñun ñii kat waxuñu ci dara ci Cheikh Ibra.
Man waxuma fii.
Nee na moom waxul fii.
Fële ma tax di wax.
Nee na fële moo ko tax di wax.
Mu ni ko nag boo demee.
Mu ni ko nag boo demee.
Jublul nii.
Jublul nii.
Boo demee.
Boo demee.
Da nga gis.
Na nga gis.
Janaaw.
Janaaw.
Bu doon fii dañ naan gëmmeen la.
Nee na bu doon firi naan gëmmeen la.
Bu naawee benn yoon.
Bu naawee benn yoon.
Dal.
Dal.
Boo ko jubee mu dem.
Boo ko jubee mu dem.
Mu naawaat benn yoon.
Mu naawaat beneen yoon.
Dal.
Dal.
Ñetteel ba.
Ñetteel ba.
Dina samp laaf bi.
Dina samp laaf bi.
Def jargandal.
Nee def jargandal.
Foofee mu def.
Foofee mu def.
Fa la ndox ma nekk.
Fa la ndox ma nekk.
Kon ku dem Makka tiitaroo.
Nee na kon ku dem Makka di tiitaroo Sam-Sam. Nee na Cheikh Ibra Fall a tax. Nee na moom foofa tax.
Mu dem di gas.
Nee na mu dem di gas.
Ba jaaxle lool.
Ba jaaxle lool.
Doom yi.
Doom yi.
Téere yi ñu naan Abdou Moutalib dafa waxoon ni.
Nee na téere yi wax naan Abdul Mutalib dafa waxoon ni.
Aw ma doomu ndey Makka.
Aw ma doomu ndey Makka.
Ñaan nga du loola.
Nee na ñaan nga du loola.
Fa ma ko jànge.
Nee na fa mu ko jànge.
Gas na ba sonn.
Nee na gas na ba sonn.
Ni Yàlla.
Ni Yàlla.
May may doom.
May may doom.
Su ma amee doom.
Su ma amee doom.
Fukkeel bi.
Fukkeel bi.
Dinaa ko rey.
Dinaa ko rey.
Santale ko.
Sante la ko. Nee na moom loolu la jàng moom. Nee na ba mu gasee. Di gas.
Mu ni ko. Cheikh Ibra ni ko.
Da nga jot weñ gu ñuul.
Di nga jot weñ gu ñuul.
Da nga jot xaalisu gal.
Nee di nga jot xaalisu gal.
Da nga jot xànjar.
Ni nga jot xànjar.
Da nga jot xaalisu gal.
Ni nga jot xaalisu gal.
Da nga jot wurus.
Ni nga jot wurus.
Wurusu gal.
Wurusu gal.
Bu boobaa.
Bu boobaa.
Waa Màkka dañu xëccoo yow.
Nee na waa Màkka dinañ ko xëccoo yow.
Defal pexe.
Defal pexe. Ba mu raw.
Am na koo xam.
Ndax am na koo xam ne.
Yàlla ñaan na.
Yàlla ñaan na ko.
Doom yi gën ci doom yi.
Doom yi gën ci doom yi.
Te Yàlla njëkk a sàkk.
Te ka Yàlla njëkk a sàkk.
Kon.
Kon. Ci yow lay doon.
Dama dégg nit ñi naan.
Dama dégg nit ñi naan.
Sëñ Daawuda.
Sëñ Daawuda.
Ñu ni Aadama ak Awa la Yàlla njëkk a sàkk.
Nee na ñu naan Aadama ak Awa la Yàlla njëkk a sàkk.
Yéen borom téere loolu ngeen dégg.
Nee na yéen borom téere yi loolu ngeen jàng. Nee na loolu day dégg ko moom.
Yàlla nu mu tudd?
Yàlla nu mu tudd?
Mooy Jalaal.
Mooy Jalaal. Nee na kuy jamaal Rasulullaay.
80,000 at.
Nee na 80,000 at.
Yàlla sàkk na ko.
Yàlla sàkk na ko Rasulillaay.
Te sàkkul keneen.
Te sàkkul keneen.
Sàkkul Adama.
Nee na sàkkul Adama. Sàkkul Awa.
Bi mu waree indi doomu aadama.
Nee na bi mu ba indi doomu Aadama ci àdduna. Nee ci la indee Adama ak Awa.
Ci barakatu Rasulillah.
Laay ci barakatu Rasulillahi.
Bu doon Rasulillah.
Nee na bu doon Rasulillahi.
Mu def ay njanaaw.
Nee na kon danay def njanaaw.
Wante mu def ñi ay mala.
Nee na wala mu def ñu ay mala.
Kon nañu jërëjëf Rasulillah.
Nee na kon nan wax jërëjëfe Rasulillahi.
Jërëjëf Cheikh Ibra Fall.
Jërëjëfe Cheikh Ibrahima Fall.
Ki jaaxle.
Ndax ki jaaxle.
Am lu muy def.
Am lu muy def.
Di ko jaamoo Yàlla.
Di ko jaamoo Yàlla. Jaaxle. Mu dim ndox. Mu bind ko. Wan ko ko.
Mu am ba mu xam fa mu nekk.
Ba mu xam fa mu nekk. Nee na Cheikh Ibra kat du moroomu gaa yi. Nee na loolu démb lay wax. Nee na ñi fekk tey kat ñooñ ñooñ la.
Wante man ñi fekke démb.
Waaye moom mi fekk démb.
Ca téere kon.
Ca téere ya.
Fa ma jànge.
Fa mu jànge.
Loolu lañ ma wax.
Nee na loolu lañ ko wax. Te loolu gëm na ko bu baax.
Ba mu demee ba am 10 doom.
Ba mu demee ba am 10 doom.
Yéen ñi jàng Barsan gis ngeen ko.
Nee na yéen ñi jàng Barsan gis ngeen ko ci.
Bëgg a wax nag, ñu baal ma.
Nee na bëgg rey na rek.
Yàlla ni ko déet.
Yàlla ni ko déet.
Naa dige woon ak man.
Naa digg woon ak moom. Rey na bëy. Rey na xar. Rey nag. Rey lu nekk. Ñu ni ko du loolu.
Mu ni lan?
Mu ni lan?
Mu ni ko yaa ma diggan sa doom.
Nee na ko yaa ma digoon sa doom.
Mu metti lool.
Mu metti lool. Mu woo leen. Bin dajaloo.
Ñu tegal koy bant.
Nee na ñu tegal koy bant.
Mu dal ci Abdallah.
Mu dal ci Abdallah. Bàyyi Rasulillahi.
Man de foofu laa ko jàngee.
Nee na moom kat foofu la ko jànge.
Ndox ma meeg teen boobee.
Nee na fa ndox ma amee ak teen boobee. Sabab la. Waaye loolu Seex Ibra ko dindi.
Leen wax rek.
Nee dina wax rek. Nee na Seex Ibra du moroomu gaa yi.
Bi ko bàyyi di topp.
Nee na bi ko baay bi topp.
Ko sama baay di topp.
Nee na bi ko baayam Seex Mor Jooja Fall di topp.
Ba mu jébuloo.
Ba mu jébbuloo.
Sëñ Tuubaa moo ko ni demal Seex.
Nee na Sëriñ Tuubaa moo ne ko demal ci Seex Ibra.
Mu di diital.
Mu diit di dal.
Mu waxaat ko ko.
Mu waxaat ko ko.
Sëñ Tawa bañ.
Sëñ Tawa bañ.
Mu waxaat ko ko.
Mu waxaat ko ko. Sëñ Tawa bañ.
Sëñ Seex Ibra feeñu ko.
Nee na Seex Ibra feeñu ko.
Ni ko Mor Fall.
Ni ko Mor Fall.
Li nga gis dëgg la.
Nee na xanaa li nga gis dëgg la.
Ñëwal topp ma.
Ñëwal topp ma.
Ma defal la.
Ma defal la lu gën déggu foofu.
Seex Ibra bu mu nee bëre.
Nee na Seex Ibra ba mu ne bërët.
Nee nañ li bisu àllarba la.
Nee na bii moom bisu àllarba la. Nee na mu la doxee ba njariñ dem jébbalu Seex Ibra.
Kooku la seen maam def ci seen maam.
Nee na loolu la seen maam def suñ maam.
Seen maam sëñ Mor Joojo.
Sëñ maam sëñ Mor Joojo.
Ko seen maam Cheikh Ibra.
Nee na def na ko sëñ maam Seex Ibra.
Ba mu jébbuloo nag.
Ba mu jébbaloo nag.
Mu ne ko ah Mor Fall.
Ni ko ah Mor Fall. Hee hee.
Foo toll ci alxuraan?
Foo toll ci alxuraan?
Sëñ Tawa ni ko.
Sëñ Tawa ni ko.
Bind naa juróomi kaamil.
Nee na bind naa juróomi kaamil de.
Mu doy waar lool.
Mu doy waar lool.
Sëñ Lo.
Sëñ Lo.
Sa maam Mor Joojo.
Sa maam Mor Joojo.
Di Cheikh Ibra.
Di Seex Ibra.
Bind naa juróomi kaamil.
Moo wax Seex Ibra Fall ni ko bind naa juróomi kaamil.
Ñaata yonent la Yàlla jox téere?
Nee na ñaata yonent la Yàlla jox téere?
Ana borom àllu yi, ana ñu waay?
Ana borom alliwo yi?
Waxal yow sëñ Daawuda, nee nga borom àllu ay ci waxal yow mi doon fii ay.
Bismillah.
Ay Injiil ak Saboor ak Tawreet yëpp.
Nee na Injiil ak Saboor ak Tawreet ak yëpp.
Sëñ Tawa daf ko jàng.
Nee na Seex Ibra sëñ Tawa da koo jàng.
Ba lem ko denc.
Ba lem ko denc.
Moo tax mu ko jàng naa juróomi téere.
Moo tax mu ne ko jàng naa juróomi téere.
Mor de jàmbaar nga.
Ñu ne ko Mor de jàmbaar nga.
Ban téere nga mujjee mokk? Mu ne ko bàpp kooku de moo yor barke bi.
Mu ne ko ban téere nga mujjee mokkal? Mu ne ko kooku de moo yor barke bi.
Yéen am nga yoo ci dencam?
Mu ne ko am nga yoo ci dencam?
Sëñ Tawa ni ko waaw.
Sëñ Tawa ni ko waaw.
Mu ne ko sànni.
Mu ne ko sànni na ko.
Buñ ñuy romb di wax ak ñun.
Nee na buñ ñuy romb di wax ak ñun.
Di ñu tooñ.
Di ñu tooñ.
Jàmm du am.
Jàmm du am.
Ndigal a.
Ndigal a tax rek.
Sëñ Tawa jàngal na téere yoo xam ne.
Nee na sëñ Tawa jàngoon na téere yoo xam ni.
Boo ko rombee.
Boo ko rombee.
Def lu neexul.
Def lu neexul.